Jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettali seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Man way naa laay, yow de dem nga bay ma. Man way naa laay, yow de wetal nga ma. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaale ja. Yow la min, yow la xam, yow la mën a digaaleel. Yow la min, yow la xam, yow la mën a waxtaanal.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon yow dong yaa fay tey.
Tey de kenn fawul.
Xaw ma dañoo dem congé, xaw ma demuñu congé de, waaye seen heure congé bi day doy na waar. Noppalu ko, noppalu ko leen ak jàmm.
Ah.
Noppalu ko leen ak jàmm.
Ah, doy na waar de. Doy na waar de, Alaaji.
Ah, ok nag moom mu ngi
Doon nii kay moom doy na waar de.
Moom kii moom mu ngi noonu moom. Ah.
Doy na waar de.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal àq. Man su naka weekend bi?
Alaaji, bi kenn coono rek naa xooloo ma. Waaw, manta nee na ma dama la xool rek xam ne na nga sonn.
Ah, loo sonn ci weekend bi? Weekend pour noppalu ma foog.
Ay, man de sonn naa de, Alaaji.
Man ko ma foog ni weekend pour noppalu la.
Ci man de sonn naa. Lool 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 ba ci lool ja.
Ah ouais.
Waaw.
Loo def?
Mu koy su ma noppee faw ma laal.
Non, loolu Loo doon def laa wax, loo doon def ba sonn?
Docteur Diop sama xarit. Man?
Waaw.
Nekk ci activité yi rek, sëy beeg ñoom seen. Ay, xam nga ñun nag jigéen ñi sëy, ñun weekend bi dañuy sëy.
Kon yéen seen sëy sax weekend la.
Non, dañuy sëy chaque jour sax, mais weekend bi moom suba ba guddi sëy bi rek nga koy jox la nga daanul def, nga def ko grand ménage yi, togg yi, xam nga, yàq yi, def pédicure, manucure pour sëñ bi. Linguère, Linguère nee nañ wax ci borom beñe bi muy ñëw lundi. Borom beñe bi dañ ko fay jëlee Linguère. Maire bu Yoff ñoo ko fi jëlee.
Moom lu ko moom da daan ñëw ci beñe bi.
Chaque jour day jëndi beñe. Ci yéen la dégg beñe bi de, tàmbali maa wax beñe bi fan la.
Waaw, ñoom dong ñoo ñu siiwal ba ñu jëlee fi jaaykatu beñe bi.
Jaaykatu beñe bi jëlee nañ ko fi Linguère foo ne.
Lu ñu def rek boole lu ñu kii rek.
Dëgg boole ci përëm.
Maa xamul lu leen boole ci suñu beñe.
Maam Libaas Mbay bu Malick Mbay ak maam Maguette Thiam, joyeux anniversaire maam Libaas, sama doom, xaritu bébé Sukay, joyeux anniversaire sama doomu jumelle, loo dund doyul maam Libaas. Waa Fafa, dégg nga, dañuy sëy de.
Waa ma ne.
Linguère ne cat gaana.
Ñoom la rek.
Ay waay, suñu beñe bi waaye ñëwul tey la, tey duñu ndekki de.
Dañu moo koy dañuy ndekkee leen, waaye daañu ndekki.
Alaaj, lu ñuy ndekkee?
La neen.
Tàmm laago la.
Waaye yow.
Alaaj, tàmm nañ ko.
Beñe bi kay moom.
Tàmm laago la, tàmm nañ ko.
Xam nga ni bi ci ñeneen duggee rek, xam nga ni la nga xamoon ni léegi.
Alaaj, da nga mel ni kuy tendance Linguère nag de.
Léegi ñu jëlee.
Wala maa déggul.
Nga xamoon nga ni bu ci ñeneen duggee moom, léegi ñu jële fi jaaykatu beñe bi.
Nga mel ne ko tendance Linguère de, wala maa déggul?
Kuy kan mooy Linguère?
Xamoo Linguère, sa Linguère.
Waa léegi yow sama Linguère man. Yow
Waaw.
Grève transporteur yi kañ la jeex?
Ah, jour waxtaan ba kay lañ ko dakkal, may ultimatum un mois gouvernement bi.
Bu yeboo seen ultimatum bi doon lu continuer de. Bu yeboo seen ultimatum bi doon lu continuer de.
Ndax la?
Bu ñu grévatee, kenn du leen topp, nit ñi dañuy liggéey.
Ndax la?
Ba ñu grévaat.
Ah, ndax la?
Bi ñu génnee ci seen gëstu bi ak ministre bi, wax nañu lu ñu fa jële, wax nañu la ko yow.
Ah, c'est dafa mel ne amoon satisfaction totale.
Dama Déedéet, bi ñuy ñëw def grève, dañu amoon ay point yu ñu cité woon.
Moo tax ñun joxe ultimatum bi.
Lii la ñuy jàmbat. Ak lii, ak lii, ak lii. Bi ñu jógee ci seen ndaje mi, est-ce que wax nañu nit ñi ni bii jubóo nañu ci Bii jubóowuñ ci.
Lii lañ satisfaire, lii satisfaire ñu ko.
Déedéet, waxuñu, communiqué wuñu sax. Dañu xeex, gis oto yi daw. Xeex boo xamante ni bii ñëpp bokk nañu ci, yow bokk nga ci, kan bokk na ci, parce que li ñu doon kaas bokk na ci mutation yu yàgg yi, visite technique yu compliqué yi.
Plaque yi cher yi.
plaque yu Cher yi, yooyu yëpp, xam nga yooyu képp ku am oto daf la concerné.
Ah, mais plaque yi métti na de, laaj.
Waaw, yooyu képp ku am oto daf la concerné ak li ngay fay booy def mutation.
Jógee ci côté 20 000 egsi ba presque 50 000 francs.
Nga jógee fa, ñu wax affaire tracasserie yi. Ñu jógee fa wax ci.
Mais boobu moom gis naa gouvernement bi communiqué ci.
Waaw.
Ci côté tracasserie yi.
Waaw.
Def nañ ci communiqué.
Boobu gouvernement bi moo ci wax.
Waaw, wax na ci moom ci brigade yi ñu teg ak ñoom seen.
Waaw, ah, man ngay tendance.
Kan la, Linguère?
Nee na man lay tendance.
Linguère.
Waaw.
Laaj Linguère, sa Linguère la, du ma ci dugg.
Non, du ma ko tudd. Nee na ma bul tuddee sama tur ci rajo bi, du ma ko tudd. Man xaw ma ko, mais foo ko tuddee dinaa ci xëpp suuf.
Ay waay, sama Linguère bul ko tudd.
Waaw, léegi nag yow kii Mantoulaye. Question bi mooy ñi demoon négocier ji, lan la ñu négocier ji? Est-ce que waxtaan nañu ak intérêt chauffeur yi? Est-ce que sacrifié wuñu chauffeur yi? Bokkoon na ci jàmbati chauffeur yi nga xamante ni bii dañuy liggéey ci ay tata ba nga am ay contrat yoo xam ni ultimatum bi décembre la. Ñu defoon fi grève. Est-ce que boole waale nañu ko ci seen jàmbat? Est-ce que chauffeur tata yëpp bokkoon ci grève bi? C'est-à-dire seen plateforme revendicative bi waroon nañu génn ni bii juboo nañu ci, bii juboowuñu ci, bii fii lañ ci toll. Bii dañ koy négocier waat. Taxawalaat nañu benn commission.
Demaat ci Plateau yi comme ni ñu ko defee woon temps grève.
Voilà, cadre bi léegi tànn na tant de personnes yoo xam ni ñoom ñooy dem ci négociation yi pour mën a eggale lu ñu am itam comme acquis. Ñu wax ni lii la ñu am comme acquis. Léegi chauffeur bi nekk Fongolimbi, ki nekk Tambacounda, di leen xool, di veiller li gouvernement bi wax ba xam sàmmante na ak moom. Am nañu benn numéro, un tel numéro. Képp koo xam ne gis nga ni sàmmante wuñu ak loolu, nga teel ñu informer, ñu teel a informer autorité bi ci boppam. Ndax loolu mooy wane évolution yëf yi. Waaye gisante ministre bi génn, moom waxul lu dul décret pour corridor kese ci plateforme bi yëpp. Mansour Faye, ñoom ñu ñëw def concertation ba noppi, ñu xëy gis oto yi daw. Xamuñu ba tey ñoom seen concertation boobu lan moo ci génn, xamuñu lan lañ ci juboo. Loolu itam chauffeur yi nañ seet, kii transporteurs yi itam nañ seet yàlla. Ah, ci grève boo xamante ni bii ñi tawat war a faju ji, faju ji wuñu, nit ñi jaayi wuñu, nit ñi liggéeyi wuñu. Ñaata ci ay milliards la Sénégal perte ci ñaari fan yooyu? Waaw, fi ñu màttoon saf na kay, mais nañu am gain de cause balaa ñoo nekk fii. Caat waxoon na leen ko de ci émission kii Ndoumbelane, ni leen seen grève bi mosoon ngeen bàyyi ko tey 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 tey, parce que metti na ci Sénégal. Mais bu ngeen ko bàyyee te tegoo leen ko fu leer, daañu leen sacrifier, foye leen. Te bu ngeen fi bëggee grévaat, yéen a Sénégal yi ngeen amal affaire. C'est ça, c'est ça, c'est ça. Man nag dama ne ah, dem moom damaa toog sama kër di jàngat, di jàng bi, ma ne ah, mbaadu mbaadu dong laa wax. Waaw.
Mbaadu la.
Baax na.
Ah, laaj eggali.
Mbaadu mbaadu dong laa wax de. Waaw, mbaadu.
Sañ ñu.
C'est ça.
Laaj loolu moom sañ ñu ko.
Ah, mbaadu.
Sañ ñu loolu.
Dafa yomb de, Mantoulaye, dafa yomb. Yàlla xam na ne dafa yomb, waaw.
Bi ci des itam, li doon coow ci dëkk bi ci actu te ko journaux yu commenté ko itam, metti na. Directeur général poste finance.
Waaw.
Gis ay détournement ak i sàcc ak njublan ci biir structure bi, mu porté plainte, ana xam directeur général bi dàqu ko. Loolu it nag mooy lan? Yow da ngaa feeñal sàcc. Sàcc.
Dénoncé.
Waaw, nga dénoncé, dem ci yoon ni xaalis bii manqué ci sama kër laa bëgg yoon wax ci ndax mu leer. Ñu ni la doo ko fi waxee. Dàq la.
Waaw.
Ah non, waaw, foog ñu loolu moom, loolu Sénégal la ñu nekk quand même. Sénégal la ñu nekk quand même.
Te na waar de.
Ah, Hadj Malick wax naa dëgg kat, gaa yi ka seen grève bi mbaa du xëy na, mbaa du xëy na jékki-jékki rek ni ñoo doon tàngal tàngalatuñu. Te Waaw, te waxuñu lu tax ngeen bàyyi grève.
ñoo grève woon bàyyi ne.
Waxuñu lu tax ba léegi, waxuñu ko. Ah, waxuñu lu tax de.
Baax na.
Di waroon nañ noo tax lu tax, waroon nañ noo wax lu tax. Ah, ak yan tomb la ñu juboo. Est-ce que ñoom cadre bi sax nag, syndicat yi ci nekk yëpp sax juboo nañu?
Ci seen biir.
Waaw.
Loolu it laaj la, parce que alaaj négociation, bul fàtte ni gudd na de.
Non.
Yàgg na, gudd na, nga buñ tàmbalee ngoon bi ba guddi bi.
Diallo, allo Diallo, maa ngi lay ziar. Mansour Diop, ça va bien? Diallo, dañ laa bëggoon a woo de, wax la ngeen wax ñu seen lu ngeen juboo, seen plateforme revendicative bi. Ah, bàyyiwuma la di Diallo, yaa ngi ci grève bi wala nekkoon bokkoo woon ci grève bi? Waaw, léegi du ma léegi bi bàyyi ma jël la nga wax ñu la moo tax ngeen seen plateforme lu tax. Waaw, man lay. Diallo ñaa njiitu syndicat la, Diallo.
Waaw, Mansour.
Waaw, léegi yow yaa ngi en direct, Diallo. Léegi.
Waaw.
Da ngeen amoon ay plateforme revendicative, ngeen gisante ak Mansour Faye, après ngeen jékki-jékki ñëw lever mot d'ordre bi, te Sénégal yi xamuñu yan point moo am satisfaction ak yan point moo amul satisfaction. Sénégal yi nag vraiment ni ñoom dañoo jaaxle lu xew. Est-ce que yéen ñëpp ànd ci lever mot d'ordre de grève bi?
Waaw, bi ñu jógee, Mansour, maa ngi nuyu Diallo Niang la, secrétaire général syndicat national des gros porteurs et transport en commun du Sénégal. Li ngay laaj, Sénégalais yi di ko laaj, am na solo, parce que bu leen fàtte ni toog nañ di négocier, di waxtaan ak ñoom. Ñun daal pratiquement 4 heures du matin lañ fa jógee. Bi ñuy def point de presse di wax ak journalistes yi presque 4 heures 20. Kon journalistes yi jël nañ ko, jàllale nañ ca la ñu wax. Ah, du ñu téye continuer poñe Sénégalais yi. Ñëw nañ toog bi combaaloo am na, waxtaan nañoo ak ñoom. Ñoom ñu jël ay engagement yu bari, comme d'habitude ni ñuy def mooy diggee waxtaan noonu di bari. Te léegi dañuy ubbi ay commission waxtaan ci yu bari. Finalement ñu dem ba génn libéré Sénégalais yi, jox leen ultimatum nag, ñu leen lii ngeen wax kat na ngeen ko def ci weer wala oto yi nañ ko taxawalaat. Mais ginnaaw loolu, PV bi nga xam ni waxoon nañ dinañ ko bind après jox ñu ko, ndax dañoo yàkkamte pour mën a libéré Sénégalais yi, ñu xam lu ñuy fanaanoo. PV boobee bi ñu ko génnee, la ñu waxante woon ak ñun defuñu ko ci PV bi. Mooy li gën a garaaw.
Benn.
La ñu waxante ba pare, ñu toog avant ñuy jóg. Ñu liir leen PV li ñuy def ci PV bi, ñu liiraat kon point par point, liiraat ko point par point. Bi PV bi gënee, defuñ ci loolu. Pour wax attention Sénégalais yi, xamal leen toujours rek ni leen dañoo nekk ak nguur gu dëgguwul. Nguur gu dëgguwul googu nag moo tax syndicat yi pare ak ñoom rek chaque jour duñ ci dellu ginnaaw. Fekk li ñuy wax defuñu ko, fekk li ñuy wax syndicat yi defuñu ko, ñoom duñ dellu ginnaaw, waaye ñuy duñ dellu ginnaaw.
Yéen lu ñu ñoom lu ñu leen waxoon lu gën a jàmp?
Xam nga dañoo wax ci wàllu Mansour Faye.
Waaw.
Lenn lu mu wax moom ci wàllu kii ministère am.
Waaw.
Amul. Benn mooy am na benn code bu bees bu ñu waxoon ni ñoom jógee na conseil des ministres, yóbbu nañ ko assemblée. Ñu leen d'accord ñu code bu ñu yóbbu assemblée, ñu koy wate suñu kaw te xamuñu lu xew. Mu ni loolu teg nañ ko ci suuf.
Waaw.
Ba keroog ñu ci waxtaan ak yéen. Wàllu deux roues yi, ñu ni woon dañuy daan defaat, dañuy def arrêté benn deux roues dootul yëpp ñaari nit. Parce que ci biir transport bi ñuy def da koo booleeg ñuy def agression. Ndax bu dee kenn nit moo yéeg ci moto bi, mënul def agression, mais ki muy supporté mooy agressé.
Dakar wala yeneen région yëpp?
Non, Dakar.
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 Waaw.
Ñu ne dañuy def arrêté boobu pour dindi ko daal wàllu war gaynde yi. Ñu ne dañuy créer commission boo xam ne dañuy jóg ànd xeex war gaynde yi.
Xeex war gaynde yi.
War gaynde yi, waaw.
Yéen a ngeen ànd ci ñu xeex ko.
Si, xeex ko pour jëlee ko fi.
Lu tax?
Parce que tey jii demal Padoa, taxi bu taxawee gendarme ma jàpp ko paradise. Bu kaar jaxa taxawee, mu ni ko waroo fee taxaw, jëli pièce am. Mais fi mu taxaw teg na ay balises yoo xam ni war gaynde yaa ngi taxaw yor tableau di yëpp. War gaynde boobu bu yebee ba pare, foofee lay joxe 3000, ñu woote ci autoroute bi, jox leen numéro bi, ni leen numéro saaga ba fi jaaree, bàyyi leen ko, fay na. Te war gaynde boo xam ni carte grise bi cinq personnes la, assurance bi cinq personnes la, assurance particulier, mu jël beneen ban yokku ci di yëpp huit personnes. Ñu bàyyi kooku nga xam ne légalul léegi di jàpp ñi légal. Ñoom ñu taxaw ne loolu day dañ. Loolu yëpp ñu wax.
Mais yéen Diallo, Diallo.
Waaw.
Yéen da ngeen a war a demander ñu supprimer war gaynde, wala da ngeen a war a demander ñu réglementer war gaynde? Parce que war gaynde, est-ce que Si, lu tax?
kat mënu ko réglementé. Non, xam
War gaynde ñaata nit ay transporté par jour? Yéen tamit ñi koy dawal ay maçon lañu wala ay tailleur wala ay chauffeur?
Non, nañ dem wut oto bu légal ci transport, am licence.
Mais yi oto yi légal, dañ ko légalal, nañ ko légalal moom itam.
Très bien, léegi ñoom.
Mais war gaynde ñoo gën a baax sept places yi départ ci garage yi.
Waaw, pourquoi pas renouveler les sept places?
Ku koy renouveler?
Kan moo wax moo koy renouveler?
Kan la?
Ñaata yoon nga dégg ñu ne dañuy renouveler sept places? Ñaata yoon nga ko dégg? Jàll na sa émission ba tey.
Ah, yéen Diallo, li ngeen bëgg nag, li ngeen bëgg li ngeen bëgg Sénégal yi duñ ci ànd ak yéen de.
Non, dama ni Dama ni, ah, yow Mansour, est-ce que yow di nga war gaynde yow?
Bañ a war gaynde.
Gaynde kay ko war yomal xiyaam nga jëm.
Dinaa gis sept places yi, dinaa gis.
Dama ne ko war gaynde yomal xiyaam nga jëm.
Diallo, seen sept places yi Sénégal yi daañu ko gis. Gis seen war.
Carte grise mënul nekk cinq personnes nga yëpp it.
Yéen a ko tam, yéen a ko tam tuddee ko war gaynde rek, Diallo nag.
Yéen a ko.
Tam tuddee ko war gaynde.
Parce que dafa légalul moo tax. Moo gën a yokk corruption nag.
Ban moo fi légal?
Parce que tey jii huit, dama ne cinq personnes la assuré cinq li yëpp huit.
Boobu de du Sénégal.
Takk boo dem jox ko 2000 francs jàll.
Boobu de Sénégal yi duñ ci ànd ak yéen moom, na leer. Ak banati bo ne boobu moom Sénégal yi duñ ci ànd ak yéen moom.
Mansour, xam nga Sénégal yi ànd ci.
Waaw.
Ñun lu légal rek lañ wax, dañ ne lu légal la doon tëli bi, waaye lu légal mu def transport. Xanaa léegi léegi leer na.
Ak ban?
Dama lu légal na daw. Beneen bi ci des mooy wàllu takk der yi. Wàllu takk der dañ koo jël ci biir corridor yi rek. Boo génnee tey, maanaam ni mu amoon ci biir dëkk bi, noonu la gën a yokkoo ci biir dëkk bi.
Waaw.
Démb nelawuma, maa ngi nii waroon na xëy def émission boo xam ne damaa tardé di wuyu téléphone ba 4 heures. Douanier yi taxaw, oto buñ jàpp nga yeb marchandise bi, yor quittance ak lépp, ñun la sama yoon nekku ci. Léegi da nga may jox 50 000.
Ah.
Da nga may jox 50 000 wala code douane may na ma.
Ma wàcce bagage.
Code douane may na ma nga wàcce client yi nga yor, wàcce bagage yi.
Ma xool.
Ma xool lépp, nga doog a départ.
Waaw.
Léegi li ngay wàccee bagage yi di nga fay 150 000 ay manœuvre. Bagage boobu, est-ce que mën nga douanier boo dem wàcce ko? Ba fi may wax ay oto nga fanaan Mbar, ay oto nga fanaan Ourossogui yoo xam ne kii dina leen jaar, scanner nañ lépp ak def ko, teewul ñu téye leen. Ni leen dama jox 50 000 wala nga gaare wuti ne bar wàcce ko. Code de douane moo ma ko may.
Ak ban?
Est-ce que code douane loolu moo tax ñu doon insister pour ministre bi nga xam ne moo yilif douane ñëw toog.
Ak ban ci jàmbat yi?
Ah, wàllu Sénégal dem dikk, nee nañ Sénégal dem dikk dafa am droit def transport.
Waaw.
Ñu nangul leen loolu. Nee nañ am na droit def transport fépp, ñu nangul leen loolu. Ñun leen kon nañ ko matriculer, mu am numéro, nañ def visite, centre visite technique comme ñëpp. Mais oto boo xam du am assurance, du am visite technique, gasoil am 310 la koy dikk, ñu bëgg a concurrencer ak moom, kon daf ñuy rey.
Ah, yéen yéeg sa nag, yéen nag, gis nga yéen compliqué ngeen nag de.
Waaw, mais
Yéen da ngeen bëgg contrôler laale wërsëgu jàmbur nag yéen.
Lépp jaar, dama ne ñun li ñu bëgg mooy lépp jaar ci yoon. Ñun bañu ñu jaar yoon, même contrôle bi ñuy wax bañu ñu contrôle de, mais corruption bi lañ bañ. Tey jii jàpp, demal Kaffrine démb, jàpp oto, téye ko, jëli pièce am, ni ko aw ma reçu mën a Dakar, aw ma attestation. Loolu lekk kooku lan la la woo? Ci lan la la woo? Woowu la ci corruption. Aw ma attestation, aw ma reçu pour nga fay mu dem trésor, kon daf laa woo ci corruption. Est-ce que da nga ko cee war a wuyu?
Ak ban?
Est-ce que da nga ko cee war a wuyu?
Doog ci wuy, waaw, ak ban?
Mansour Diop, loolu ñuy waxan, loolu ñu waxante yëpp defuñu ko ci PV li ñu waxante woon.
Mais nee nañ, mais nee nañ, mais monsieur Diallo. Mohamed Diop suñu correspondant ba fa nekkoon.
Diallo wuyul, Diallo wuyul.
Monsieur Diallo, monsieur Diallo.
Ñu ni du may ma da ngaa laaj.
Diallo, Xaaral.
Waaw, monsieur Diallo, da nga nekk ci PV bi te falaa ne.
Mantoulaye moo lay posé.
Mohamed Diop suñu correspondant ba nga xam ne ma nga fa woon 16h ba 4h du matin, mi ngi naan maan mi.
Waaw, dinaa la wax li mu la laaj.
Mohamed Diop mu ne.
Waaw.
Yéen defar nañ procès verbal bi, def nañ ko, mais yéen yéen a ko xaarul, yéen a bàyyi foofu PV ba dem seen yoon, ñoom transporteurs yi.
Nee na.
Benn pàcc bi sax dafa ne nañ bàyyi grève bi, ñeneen ñi ne dañuy continuer. Mohamed Diop loolu la ma message.
Waxoon nañu leen xaar leen ñu defar ko, mais yéen yéen a ko xaarul ñu defar ko seen ginnaaw.
Yéen a dem.
Waaw.
Te bi ngeen di bàyyi grève bi, am na ñu noonu dañuy bàyyi, ñeneen ñi di duñu bàyyi.
Waaw.
Ñi ànd ak Alassane Ndoye dañu ne dañuy bàyyi.
Waaw, muy ndax loolu am na wala
Xam nga dañoo. Mansour Faye daf ñoo daf ñoo maanaam daf ñoo tam dëmm.
Ñoom dañ ñoom nanguñu woon bàyyi. Ah.
Ñu woo toutes les présidents régionaux ak département la 45 départements yi ñëw Dakar. Ñoom ñu toog ci centrale bi dañu xaar. Ñu dem ba mu guddi bi ñu toogee ba war a jóg, ñu ne nañ lire PV bi. Sagna daal di koy lire lépp.
Waaw.
Ñu daan ne waa lii lañ waxante, ñu ne waaw, ñu ne kon PV bi léegi comme dafa guddi, Sagna il faut mu dem bindi ko.
Waaw.
Kon ñoom dañuy daal di génn. Ñun léegi ñun ñoo ngi dellu ci base bi. Bu ñu demee comme lii ngeen bind, ñun bind nañ ko, bu ñu demee liiral ko ñoom fekk. Bi ñu ñëwee, problème bi lenn dong moo indi woon problème bu bañ a levé.
Waaw.
Mooy ñu ñu arrêté, mais du woon problème mu ñàkk jubóo, parce que li ñu leen liiral ci PV d'accord nañ ko ñi fa fekk.
Ah waay, waaye nee nga PV bi li ngeen wax ak li ñuy xëy bind du benn.
Dégg loolu li ma la wax xanaa? Nee naa la liñ ñu liiral ci biir salle ba ñu pare.
Waaw.
Loola la ñu war a dem, yaa ngi dégg, bind ko. Xam nga big lañ koy bindee.
Waaw.
Dafa war a dem bind ko ci ordinateur, formalisé ko.
Léegi nag bi ñu xëyee li ñu leen jox nag du loo du li ngeen waxoon.
Li ñu jox de bokku nag la ñu liir ci biir salle bi.
Ah.
Xanaa est-ce que ñooñu bëgg nañ jub wala bëgg nañ jàmm?
En tout cas bu ngeen defaatee grève, Sénégal yi duñu leen topp de.
Waaw, dama ni xam nga tey jii nga Sénégal yi topp ñoom ñàkk ñoo topp ñun suñu grève ni ñu ko defee dafa yomb, suñuy oto loo ko moom dañ koy gaare, loolu kay c'est simple.
Waaw, kon bàyyi leen waa gaynde yi dawal.
Dama ni ñun bi ñu grève war gaynde yaa ngi daw.
Déedéet.
Dama ni war gaynde yaa ngi doon daw, ñu ngi liggéey. Sareet a ngi daw, deux roues ngi daw.
Daw ñu woon Waa gaynde yi moom liggéey.
Suñuy oto lañ téye ñun, li ñu moom la ñu téye, te am nañ droit téye li ñu moom, te bu ci yeggaatee dans un mois di téyewaat li ñu moom.
Bu ngeen téye oto yi jàll, Sénégal yi duñu leen topp si de. Tata yi daañu daw, bus yi daañu daw, waa gaynde yi daañu daw.
Yow moom Topp ñu ak xam nga yow nga topp ñoo ñàkk ñoo topp, ñun concerné wuñu, ñun suñu alal lan moom dañ koy gaare.
Mais Diallo, bokkoon naa, man bokkoon naa ci grève bi, Diallo. Parce que li ngeen doon kaas wax ngeen.
Non, déedéet, yow déedéet, yow da nga ni bëreet, yow da ngaa yàq grève bi yow. Parce que yow da ngaa jóg daal ni gars yi seen ñaari fan yi ñu waxoon benn fan lay doon. Yow ñi ko doon yàq ci nga bokk, yow Mansour Diop.
Maa ngi koy soog a dégg de, waxal, waaw, d'accord. Waaw.
Yaa wax loolu.
Waaw, yaa ma ko sañ a wax, mais maa ngi li nga wax nii maa ngi koy soog a dégg de yow.
Yow ñi ko doon manipuler di ko jéem a yàq ci nga bokk.
Waaw, d'accord, nangu naa.
Boo nee askan wi duñ ci ànd.
Waaw, d'accord, nangu naa.
Position ngay joxe rek.
Nangu naa, mais li nga wax nii laa wax, maa ngi koy soog a dégg.
Waaw.
Mansour moo yàq grève bi, maa ngi koy soog a dégg.
Ah, yaa ko wax de, loolu moom yaa ko wax.
Man de Man de félicitation yi laa am ci syndicaliste yépp a yëpp, mais dama ni leen yéen. Ni ngeen négocier grève bi ak ni ngeen ko defee, Sénégal yi ni ñu sonne, bu ngeen woote waatee duñu leen ci fekk parce que dara leerul ci li ngeen jubóo.
Bu fekkee Sénégal yi dafa sonn, ñun bàyyi nañ sax li ñu ñun bàyyi nañu xëccoo bi, ndax dem nañ ba hésité bu ministre yi toogul duñ toog, dem nañ ba hésité bu ministre yëpp toogul duñ toog, mais bañ Sénégalais yi bëgg mujj sonn ba Sénégalais yi noppalu, moo tax ñu wuy mujj leen wuy si ci ñu la ñu wax. Ba ñu ñëwee ñu tegal ñu ay directeur yooyee ñu toog, ñu ni ko Mansour mu ni président engagé na lépp, président nee na lu ñu wax nañu engagé, ñun ñii tam lu ñu wax tee ñu engagé, indil ñu décret présidentiel, indil ñu arrêté ministériel bu ministre yi signé, mais c'est pas respecté. Kon Sénégal li ñu mën mooy mën nañoo bind, mën nañoo jël engagement, mais duñu appliqué.
Est-ce que yéen itam appliqué ngeen li ngeen kii? Est-ce que yéen jubóo ngeen sax? Yow Diallo, yéen nekkoon na sax benn, parce que yéen ci seen biir grève bi am na ay chauffeurs yu ci bokkoon yoo xamante ni bi daanaka da ngeen leen a génne ci biir, parce que ñi moom tata yi bu ñu bokkee ci grève, ñiy liggéey ci tata yi bokkaat ci grève te bokkuñu objectif. Yéen est-ce que yéen xam ngeen jàmbat bi ngeen yóbbu sax yéen?
Mansour, ñan ñooy liggéey bokk ci grève bi?
Gis nga tata bu daw.
Sa question bi na leer bu baax.
Gis nga tata bu daw.
Waaw.
Ki moom tata bi lan la?
Ki moom tata bi kan la?
Transporteur.
Mbaye Amar.
Non, moom transporteur.
Mbaye Amar àndul ak ñun.
Non, dama ni ñi moom Non, waxuma Mbaye Amar.
Dama ni Mbaye Amar
Mbaye Amar dong amu fi tata. Man sax man naa am tata. Dama ne ñi moom tata yi bokk nañu ci grève bi wala déet?
Ñi moom tata yi, déedéet, ñoo bokkuñ ci grève bi.
Ah, lu tax dawuñu?
Dama ne am chauffeur yi ñoo taxaw dañu daw.
Waaw, kon chauffeur yi dañoo grève.
Borom oto yi, xoolal pexe yu nekk def nañ ko pour daw.
Ma ni kon chauffeur yi dañoo grève.
Dama ne chauffeur yi ñoo grève, chauffeur yi ñoo duñ dawal.
Chauffeur yi lu nekk seen jàmbat ñoom ba tax ñu grève?
Chauffeur yi te gis nga tata yi seen grève bële passé, seen grève bële passé fi la la fekk.
Waaw.
Contrat yi ñu waxoon nañ koy signé, signé wuñ ko.
Waaw, lu tax bokkuñu?
Léegi nag bi ci très bien ci biir PV bii, ministre du travail mi ngi toog, ñu ñoom ñoo convoqué, ñoom seen bopp ñoo convoqué Mbaye Amar mu toog.
Est-ce que seen grève du grève camion ak Ndiaga Ndiaye car rapide donc?
Dama ni ñoom ñoo toog, bu ñoom ñoo woor seen bopp Mbaye Amar, ministre transport, ministre travail. Dama yaakaaroon sax man Sénégal pour man moom moo gën a dëgg Mansour.
Parce que moom moo jël engagement ci biir, ñu def ko ci biir PV bi ñu liir. Mu ni moom moo jël engagement dès lundi dana convoqué les travailleurs aftu seeni njiit ak cadre bi ñu ñëw toog ak Mbaye Amar patronat bi. Loolu la wax, ñu def ko ci PV bi, te PV bi génnee defu ci loolu. Est-ce que kon pour ñu doon woo lundi dana woote weekend bi? Mais woote wul.
Merci Diallo.
Waaw, jërëjëf.
Bu leen fi garawaat de.
Merci Diallo ci leeral yi, am na solo.
Ma ni sama waa ji daal syndicaliste la rek. Diallo syndicaliste la rek. Ah.
En tout cas andi na ay leeral de.
Ah.
Andi na ay leeral de. Dontu fii lëndëmoon ci yow ba tey leerul. Lan lan juboo ak lan lan juboo?
Ba léegi wax du ko wax de.
Lan moo tax ñu lever mot d'ordre bi?
Ay yow, ma ni lépp du ko wax. Man daal li tax ñu yëkkati ko ba léegi nii, ah, nee na nee na nee na nee na.
En tout cas Mohamed Diop moom mi ngi naan maan ñi ànd ak Alassane Ndoye moom dañoo lankoon ni mot d'ordre bi kenn du ko lever.
Waaw waay.
Te ñoom dañ cee lankoon.
Mais Diallo mii moom ci njabootu Alassane Ndoye la bokk.
Nee na dañ ci lankoon ñoom ne mot d'ordre moom duñ ko lever.
Diallo mii ci njabootu Alassane Ndoye la bokk.
Lan moo tax
Moom syndicat la jiite boo xam ne dafa affilié wu, defe naa ci, bu ma juumul, ci Alassane Ndoye la bokk de.
Alassane Ndoye, ah.
En tout cas sama xarit la moom. Nee na ma nag maa saboté grève bi. Non, saboté gu ma nag, vraiment saboté gu ma, da may dànkaafu. Damaa xam moo tax muy dox sama kaw maayen. Bii di ñëw laa nar a saboté. Bii di ñëw moom laa nar a saboté. Fu ngeen fi tuddaatee grève dinaa leen saboté.
Alaaj, bàyyi transporteur yi nag.
Non, bii di ñëwaat mantu comme mi ngi may tuumaal, xam moom sama waay la, daf maa yeb. Moom daf maa yeb, moo tax muy dox sama kaw maayen noonu, parce que xam na ni bii passé dama leen ci jàppale. Léegi nag mu tuumaal ma ku leen xeex, mais bii di ñëw moom dinaa la xeex moom. Diallo na leer. Bii di ñëw moom foo ko laale dinaa la xeex.
Waaye te leen bàyyi.
Loolu ñuy grève ati comme ñoom tourné nañu leen kay ci biir farine bi, liiral leen PV, ñu génn dem di négocier ji, gars yi bind la leen ci PV ba, yéen ñu fi tourné leen. Non, maa kontaan ci Mansour.
Ñoom nanguñu jël PV ba.
Diallo, Diallo, maa kontaan ci Mansour. Non, je te promets.
Mansour Faye mu Adama Faye. Adama Faye mii nee na laaji dafa réeral benn caabi wota marque na Golf la bu ñuul diggante CTO ak Castor. Ko gis na woote ci 77 164 22 24. Maam Jaara Dia, 5 ans la am, mi ngi dëkk Yëmbal Tali Maria Marine. Dafa réer depuis samedi. Nee na yaayam Touba Fall, papam Dame Dia. Ku gis Maam Jaara Dia yi na woote ci 77 035 58 99. Alaaj, looy ree? Yaa ngi ci transporteur ba tey.
Maa ngi ci Diallo.
Alaaj, bàyyil bàyyil ñooñu. Mohamed Diop, merci beaucoup ci information yi.
Maa ngi ci Diallo. Non, Mohamed, Mohamed.
Lii mooy équipe.
Moom moo ñu ko doon toppal bu baax.
Moo ñu ko doon toppal, lii mooy équipe aussi. Moo na dégg ñu ciy wax aussi, mu téye ay info.
Ñu ko doon toppal bu baax a baax a baax, vraiment. Yow benn bis ma koy tooñ naan ko: Mohamed, mbaa da nga am tata ci wet gi?
Mohamed, Mohamed sama doom la. Sama doom la. Gisoo sama téléphone sax moomoo moo fils laa ci bind. Mohamed maay yaayam. Xale yi may seen yaay. Xam naa loolu ngay bañ a dégg. Mohamed de maay yaayam. Téléphone am moom, sama téléphone yi moom moo fils laa def. Maay yaayam.
Est-ce que Moom, est-ce que moom il a mis mantu ma mère?
Ah, man yaay de la may wooye. Duma romb fii mukk ba ni ma mantu. Yaay rek, yaay rek la may wooye.
Non.
Mohamed Diaw, Mohamed Diop.
Bugguma xale bu dooj.
Ah, man yaay la ma xale yi di wax.
Alhamdulillahi.
Xale yi may seen yaay. Laaj tës bi tey compliqué na, compliqué boo xam ni fajar gi dama ne est-ce que du ma ubbi téléphone bi sax?
Da baax. Nee na mantu ñaata at la am? Mantu daal 19 ans la am. Li muy waane yëpp ko dooj.
Man de sama 40 mat na.
Waaw, 19 ans la am.
Sama 40 mat na. Ku ko weddi fii nag bul wax, noppi. Privé naa la parole. Ñi koy weddi, ñi koy dëggal nag mën nañ wax. Alaaj, tës bi dama ni tey, alaaj, tës bi compliqué na, compliqué koo xam ne est-ce que duñu ubbi téléphone bi, waa mbedd bi seede ñoo ko waa ji wala atte ñoo ko waa ji? Parce que man moom personnellement xaw ma fu ma ciy situé wu, xaw ma fu may taxawee ci tës bi. Man boog, man xam nga, man boog bi nga xam ne bari naa yërmande torop.
Yow nag lu fees sa Yow lu fees sa bopp daa yomb lool.
Non alaaji, man dama bëri yërmande ba boo ñëwee rek damay taxaw ci àtte.
Lu fees sa bopp daa yomb lool.
Mais bii na alaaji, sincèrement xaw ma ban côté laa ci war a féete. Nee naa la suñ ko tegee ñaari parti yëpp dañ koy enchaîner teg ko. Bëgg naa chimère nga dimbaluñ ci téléphone bi. Gars yi tamit jugé seen bopp.
Alaaji, waa ji, ndaw si, jabar ji dafa pànk. Noo koy wooyee?
Pànk.
Tifaar.
Tafaar.
Waaw kay.
Jigéenu tafaar.
Jigéenu tafaar. Alaaji, waa ji, ndaw si da koy dóor.
Jabaram.
Waaw.
Baax na ci moom.
Nee na violence faite aux hommes.
Baax na ci moom.
Waaw, ay mari battu dafa am te moom nee na ci la bokk.
Billaay, baax na ci moom.
Alaaji, nee na ndaw si.
Xanaa jabar ji ceinture noire la wala?
Ndaw si daal nee na su meree gaynde lay doon. Da ngeen di wax war gaynde, kii nag mooy gaynde. Alaaji, nee da koy saaga, da koy toroxal, woowal ko riir koñ bi, ñëpp ñëw.
Mais mën na ko bañ a dóor quand même.
Alaaji, nee da koy dóor. Moom kay moo ko wax, nee daf may dóor, daf may saaga, daf may toroxal. Moom moo ko wax de. Nee na benn bés njortu na ni damay takk ñaareel, waaye semaine boobu, alaaji, nee na dund naa jaxannama. Nee na du meree sama auto service day toj, lépp dafay verre. Kër ga moom dootul deseeti verre, lépp lay toj. Li tax waa ji ñëw tës nag, alaaji, ndaw sa moom jabar ji ak jànkam ñoo jote. Jànk ba day bàcc, ndaw si génne ñetti yére morso ne ko fóotal ma ko. Jànk bi ne ko duma ko fóot, dem teg ko ca saal ba. Ndaw si ne ko force di nga ko fóot mbaa ma rey la tey ci kër gi. Ñu ne déet.
Wallaay du dugal, du dugal waay.
Duma ko dugal. Alaaj, duma ko dugal de.
Yow.
Alaaj, duma ko dugal de. Alaaji, ci di nga ko fóot ak duma ko fóot, kuur la jël di door jànk bi moom ndaw si. Waa ji, au lieu mu àtte nag, muy filmer. Foofu andi problème bi nag mook jabar ji. Alaaji, ndax war na ko filmer, waru ko filmer? Ñan la waaj jox vidéo bi ak am na droit jox vidéo bi ñoo ñoom déet? Waaw, yaa ngi ree lu sérieux.
Waaye bàyyi ma yow.
Alaaji, wallahi li ngay ree sérieux na de. Alaaji, sa jabar war nay xeex nga koy filmer, boo paree jox enquêteur yi vidéo bi.
Non, waa ji, jabar ji da ko fóotloo.
Déedéet, jànk bi.
Waaw.
Moo doon bàcc. Jabar ji na jànk bi fóotal ma ñetti morso. Jànk bi bañ, mu jëli kuur di dóor jànk bi.
Moom jabar ji.
Waaw. Waa ji, au lieu mu àtte, mu dem di filmer.
Waaw waaw.
Parce que nee na ay preuve la bëggoon ngir suba. Laaj nga ni waawaa.
Su àttee ñu duma ko.
Bu àttee?
Ñu duma ko. Bu àttee ndax jabar ji duma ko. Léegi nag comme moom day bañ ko ko duma, mu filmer rek.
Léegi après vidéo yi tax mu koy partagé?
Tani lii jànq bi daj, man moom lay daj.
Nee na loolu la ci jublu. Mais léegi partage bi nag?
Ah.
Nee na envoyé na vidéo bi de ay nit.
Na ma ko envoyé waale.
Chimère, ñu déglu première partie.
Waajee wax nii.
Waajee wax.
Bu ñibbee dinañ ko dóor ba mu dee.
Jabar jàng kaso.
Ah, nii nii nii.
Alaaji.
Bu génnee, bu yeboo nga takk say bagage, ut beneen néeg, génn ca. Bu dee département Pikine nga ne, génn fa. Bu dee département Guédiawaye, génn fa. Bu dee Médina nga ne, kit. Bu dee Dakar, dawal. Bu dee yaa ngi Mbuur, laqatu jil Thiès. Bu dee Thiès, continuel Touba ba Tiwaawan. Boo ko mënee romb, demal Pire. Ndax bu génnee, yaa est-ce que yaa ngi may dégg? Bu génnee nga taajo boo nii de.
Su ñu déglu waa ji.
Salaamaaleykum. Problème bi dafa nekk sama soxna ak benn jànk bu doon liggéey ci kër bi. Problème bi nag, c'est que soxna si da doon fóot te la xale yi ñu ko waxee bàcc. Bi muy bàcc, soxna si daal di si sànnaale quelques yélem.
Kan moo doon bàcc? Jànq bi?
Jànk bi moo doon bàcc. Dafa dem jël yére xale yi bàcc ko. Soxna si sànnaa si wala yére. Léegi soxna jànk bi seppi ñeenti yére soxna si bokk nekkoon di bàccal xale bi. Ba soxna si ñëw ne ko: "Mais yow, lu tax nga génne samay yére ci yére bàcc bi?" Mu ne ko: "Xale yi lay bàccal, suba mu fóotal la." Soxna si ne ko: "Sama yére danga koy fóot par la force." Dem jëli yére yi fi mu nekkoon ci saal ba, ñëw sànni ko jànk bi. Jànk bi jëlaat yére ko sànni ko soxna si. Sama soxna ñëw ne ko: "Xaaral ma ñëw nangam taan sa ndey." Dugg ci waañ bi.
Sa jabar moo ko saaga?
Sama jabar moo ko saaga.
Sa jabar moo ko jëloon wala yow yaa ko jëloon?
Man maa ko jëloon.
Ok, continue.
Sama jabar saaga ko, mu dugg ci waañ bi. Soxna sama jabar jël kuur, fekk xale bi toog ci, mu commencé ko dóor. Bu mu koy dóor ne xaaral. Bi ma yeewoo ci suba si, balaa action di am, dama xawoon a handicapé tuuti ndax sama loxo bi day simeeku lu bëri, même un rien du tout, même su may sol yére sax, position bi su adéquate la rek day simeeku.
Su ma ko jekkoo dugalaat ko. Au moment des faits bi soxna si dem jëli cour gi di doo xale bi, ma jël sama portable di photo. Ba may photo, ma ne déet, lii xaa ma def ko vidéo, ma def ko vidéo.
Instant boobu yow la moo tere àtte?
Instant boobu, pour nit yi xam kan mooy sama soxna, violence bu muy def, bu may def man, épargné wul kenn, te ëllëg amaan na sama bakkan dina ca des wala mu dox ma benn màndarga boo xam.
D'accord, dina ñëw foofu léegi. Continuer ci lancé soxna si nga nekkoon.
D'accord.
Ak jànq bi.
Waaw, léegi nag jànk bi, soxna si di doo jànk ji, ma génnee sama portable, taal sama vidéo di ko filmer, muy violenté soxna si, muy violenté.
Di ko dóor kuur.
Di ko dóor kuur bi, kuur bi wadd, muy xeex ak moom.
Yéen ñaar yéen a nekk ci kër, yéen ñett yéen a nekk ci kër.
Ñu ñett nekk ci kër gi ak xale yi.
Ok, continue.
Waaw, mu nekk ci moo sama soxna ak jànk bi nekk ci, ma jël film ba nga xam ne nag vraiment jànk bi sonn na. C'est là ñëwee def intervention. C'est juste pour la ma def comme vidéo, maanaam dugguma ci cool yi. Su ma si duggoon dama ciy des, parce que elle est capable, elle est trop capable, te lu mu dugg da ciy génn. Amul respect, ne serait-ce kuy ñëw di daan doolem sa kër, nga laaj ko ne ko: "Ah soxna si, nangam kat mooy la mënuma ko." Nga ne ma: "Sëñ bi, kii moom na dem." Loolu gënul rafet. Man xale bi wax benn soxna si demoon na, ma ne ko dama am ay quelques mbir yu ma bëgg a def, caleçon yi fóot ak yooyu. Mu ne amaguma jëkkër. Ma ne ko rootal ma ndox, mais man maa sëgg subu fóot.
Yow yaay fóotal sa bopp?
Man maay fóot sama bopp, man maay fóotal sama bopp.
Sa soxna, ñaata at ngeen sëy?
Def nañ 7 ans.
Ñaata doom ngeen am?
Ñaari doom.
Mosula fóotal?
Si, daf maa daan fóot, mais dafa am benn melokaan boo xam ne melokaan bu jéggi teyoo, day mer.
Dafa may rab.
Xawma lu ma am, mais su meree, tant que màttul du te tant que deful jiyee du féex. Muñ naa nag, muñ naa pour un rien. Benn entre parenthèse, mosoon na fi dégg ay école demee waaye te takk deuxième femme, mais mu jël ko pendant 2 semaines, xañ ma lépp ak manière tegal lekk. Jaamu Yàlla ci moom mënatuma ko am guddi gi, mais des trucs extraordinaires. Un rien mu explosé, génn ci biti, woo dëkk bi yëpp, saaga ma façon saaga bu ne, toj sama auto service, toj tout ce qui est vitre alu sama kër, génn dem yoonam. Muy lu grave. Te lii ma ne nag, scène bi am ba mu vidéo ko, damaa bëgg opinion bi xam soxna si de quoi elle est capable et que man danger bi mu doon dund durant tout suñu dund mariage mag moom.
D'accord, seen mariage yéen ñaar, ci jànq bi nga njëkkee, yow lan la lay def loo xamante ne ni tax na moom mu ñëw di violenté jànq bi, nga toog di ko vidéo, àtte woo?
Lu tax vidéo bi, nee na encore une fois de plus, c'est pour dénoncer melokaan moom bu mu am.
D'accord, parce que da nga ne ma sa biir wax, da nga ne ma boo àtte woon yow yaa ciy des si nag.
Waaw, su ma àtte woon dama ci des, ndax moom ay pexem, ndax mënoon na ñëw ma dugg ci taxaw mu ne dañ ko doon sot. Même ci vidéo bi sax, ba ma ko teqaleeg xale bu jànk bi, maa ngi koy mu ne: "Ah, da ngeen may sot." Te dem te mu ngi doon rey xale bi pas maanaam mu ngi doon gaañ xale bi. Ma intervenir, donte ne mu ngi ne: "Ah, da ngeen may sot." Elle est capable de beaucoup de choses.
Non.
Même après les enquêtes bi ñu demee, ñu entendre ñu, moo enquêteurs yi, ma wan leen vidéo bi, ñu ne ma: "Yow, kii sa jabar la?" May leen: "Waaw." Ñu ma: "Sëñ bi, kii du jabar. Nit naka la mu ne tiim moroomu nitam na mu jullitam di def lii?" Ma ne ko: "Ah, yéen a ko gis de." Par la suite bi ñu ko convoqué ba mu ñëw fa, mais ils se sont retournés tous ànd ak soxna si. Man loolu jaaxal ma lool, daf ma yéem lool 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 lool.
Parce que lu tax ñu ànd ak soxna si, dañ ne la lu tax bañ doon xeex yow àtte woo leen, nga leen di filmer?
Laajuñu ma loolu. Non, c'est pas, astafurlah, laaj nañ ma ko. Daf na enquêteur, ma ne ko lu tax ma jël vidéo bi, c'est que man damay dénoncer violence faite au mari, toujours violence faite aux femmes. Ngeen wax góor yi ngi seen biir kër di souffrir, sonn lool, mu metti lool, ñu koy muñ. Ku mu dem wax kilifa, ñu la muñal ndax njaboot gi, muñal ndax njaboot gi. Ak li mu def yëpp, ma koy muñal ndax njaboot gi. Bi pourquoi elle se permet? Man je me dis, lu tax mu am sañ-sañ nit ki nekk fa mu nekk footu mu ko ne da koy dóor ba di ko def yenn violence yi?
Yow ba ngay jël jànq bi, da ngeen a waxaale woon fóot?
Déedéet, moom du jànk bi fóotul de. Vendredi bi, xam nga affaire dimanche la xew. Ñun dañu am fóotkat vendredi bi, fóotkat njaago yi ñëw nañu fóotal ñu.
Non, parce que bi mu ko joxee yére yi ne ko fóotal ma, mu ne ko bàyyil moo may fóotal xale yi, yow bu subaa naa la fóotal. Kon jànq bi da ngeen waxaale woon fóot?
Waxaale wu ñu fóot, ay bàcc la, ñeenti pièces kese la yu ma bëggoon. Xam naa ay yére yu muy yendoo la rek, mais du woon fóot personnel am, parce que vendredi bi def nañu fóot général bi boo xam ne dañuy ñëw, ñuy fóot dañuy ñëw taxé ñu, ñu xool ñaata la ñu wax, ñu fóot vendredi bëgg a ñëw passé lundi.
D'accord.
Ala jeexagul de. Des na ndaw saak prison ba, des na ndaw saak waa ji ni mu ko def ci biir bañ ko téye ca gendarmerie ba, des na moom ak famille ndaw si, des na moom ak doomam yi, des na it taxawaay gi mu am ci tëju ndaw si. Utal na ko avocat am déet? Jànk ba mi ngi hôpital fi mu toll ni sonn lool, kan moo koy faj? Yooyu yëpp des na de. Alaaj, des bi des na de.
C'est que man je suis un peu mal placé.
Man moo ma dal.
Parce que fi nekk nii bëgguma lu naqari nit ñi, te bu ma jëlee benn position dafay xaw a radical tuuti quoi.
Fi mu toll nii nag problème bi ban position nga ciy jël mooy problème. Moo tax ma ne téléphone bi la ñuy ubbi ci kanam.
Parce que man mën naa gëm xuloog sama jabar, jàppante sama jabar, nangam nangam, waaye daf may dóor, daf may toroxal, daf may kii sama jabar, daf may def nii.
Alaaj, loolu am na. Am na jabar yu dóor seen jëkkër.
Waaye gaayen góor day dëgër. Su ma xamee ni yow mii sama waay.
Waaw, loo dëgër dëgër tase ku la ëpp doole nag.
Su ma xamee ni
Wala nga nekk borom yërmande, yow mënoo dóor jigéen, mënoo fayu ci jigéen.
Non, su ma xamee ni waaye non, du question yërmande, yërmande ji la dal yow ba mënoo koo dóor, na ko dal moom ba mu la dóor, ngeen xuloo def nangam nangam, mais jàpp sa jëkkër di ko duma, man jigéen ju ma duma ma tas. Comme ñàkk na, ah oui, comme ñàkk naa fay dama nga duma ma kay damay tas, dama lay ñaan baat.
Kon kay góor jigéen, góor bu dóoree jigéen.
Ah, na tas.
Waaw, kay, ok.
Ah, man de boo ma dóoree ma tas, dama lay ñaan baat tas. Wa ak waaye yow.
Chimère ku fi ne.
Waaye yow.
Looy ree Aba, looy ree Aba la wala Baye Ali?
Mansour wax na dëgg de.
Ah Aba, man bu dee mujjeetuma lu jigéen ji di ma duma, di ma dóor, di indi musiba, di fitna, lu ko neex def. Non, ma tas, ma ñaan ko baat.
Mais Aba. Est-ce que xam nga ni gars yi dañoo bàyyiwul xel violence yi ñuy teg ci góor ñi?
Yow yii ñoom li ngeer di def nii, fitna yi nii.
Violence verbale.
Man dama lay ñaan baat. Tout court, toog. Toog dem fële.
Nga gaaw ci ñaan baat nag de.
Ah, du ma la ñaan baat.
Ah, déedéet.
Ay yow.
Ah, gars yi dañu ne après la pluie.
Di ma accuser, di ma tuumaal, di ma def nii, dama lay ñaan baat. Toog.
Laaj da ngaa gaaw ci ñaan baat nag, may ko bat maa tuuti. Xelam mën na, xelu xale mën na ko jàpp ba mu lay dóor. Bu xelu mag bi ñëwee mu bàyyi dóor yi.
Ay yow.
Aba, parfois xelu xale moo leen di jàpp ñuy dóor seen jëkkër yi.
Kay xanaa man kay xanaa may baat bi yeex.
Youssouf Fall, jarul dëggal, jarul ñaan baat.
Bañ a ñaan, bañ a dëggal ñëpp ñu ma mantu ñëpp mantu. Wallaay da nga ma snob bi, mais ñëpp a ànd ak man. Ñii di message yi ngay jot yëpp da nga ma ko nëbb, mais ñëpp man la ñu àndal. Man moo soxna dee duma aba.
Waaw.
Jabar ji def may duma.
Alaaj, muñal ko.
Wallaay dama lay ñaan baat, madame Giro sax, madame Giro cité mixta nee na man la àndal, dama lay ñaan baat gaynde. Comme kay la mbax naa ba nga duma ma. Dama lay ñaan baat.
Muñal ko laaj, xale la rek mu tax mu lay dóor.
Déedéet.
Doon xale rek moo ko jàpp.
Waaw, ma ñaan ko baat ba mu mature. Bis bu Bis bu mature ma sëy si waat.
Xelu xale. Ala déedéet.
Ah waaye.
Boo bu diggante bi muy mature, bu fekkee ni keneen jël na ko nag. La sam papa Thione Seck waxoon.
Waaw.
Dem ca làmb ja ànd ak geneen waay. Nga naan c'est ma femme. Wóorul.
Mais alaaji, boo ko ñaanee baat mu bañ, léegi fooy dem ci waajur?
Ma fay. Waaye yow. May fay. Lan waa ji wax naa ko sànq, nee naa ko boo nekkee Thiès fayal dem Tiwaawan bi, mën nga jël yoonu Ila Touba bi.
Loolu la war a def nag.
Yow kii da lay duma, boole la jànq bi duma. Te waa ji lii ma mantu lay junj, xam naa dina ko wax ci kanam, mu ngi gasal boppam bàmmeel de.
Waaw, wóor.
Comme seetiwul ndaw si ci kaso ba.
Jëlalu ko avocat.
Jëlalu ko avocat di faj mbindaan mi ñu gaañ. Bu daw si génnee mu dee de. Ay dëgg neexul waaye wóor na Yàlla njaay wax dëgg.
Na wuti dëkk bi, li nga wax ne mooy solution bi, na wuti, na sori foofu yëpp.
Non, wala yaa ngi may gaañ nag tey.
Non, wóor na Yàlla.
Laaj tey nag yaa ngi may gaañ nag.
Damay fay.
Laay ah, man damaa mën ree. Yeewaat nga sama ree yi.
Ah.
Aliou daal lii kenn mësu ko.
Wax naa dëgg kat.
Alaaj, non non non, alaaj bàyyi na ndaw si nag de.
Ah déet.
Mansour tey kii parce que Mansour laa xamul position tey.
Man awaa man mbir mi def aw ma ci position. Xaw ma lu may def.
Mantu li ma dal moo ko dal. Mantu fi nekk nii bu féetee kii bëggut mënut a féetee kenn parce que yëf yi dafa doy waar.
C'est que ndaw si nekk prison man moo ma jaaxal.
Waaw.
Amary Seck nee na ndaw nee na kuy door sa jëkkër dégg-dégg bi rek dafa diis, waxuma la ak jëf ci.
Dëgg Yàlla.
Waaye yow da ngay am fula de def ay genre ñoom ay ñoom mun tagaa gàng yi nii man kii boo ma gaayam.
Mais Aba.
Bëgg maa ki ma ñaan la baat.
Waaw, bu ko doon def ci biir kër gi rek quoi.
Mais Aba.
Ñëpp ñu fekkee.
Mais Aba.
Loolu dafa xaw a kii waaw.
Aba, tës bi mi ngi ci.
Waaw.
Waa ji vidéo bi mu filmé jabar ji ba pare.
Waaw.
Di ko partagé.
Bi Non, bi jabar ji duma mindaan bi quoi.
Jox ko enquêteurs yi. Bi jabar ji duma mindaan bi, au lieu mu àtte dafa préféré vidéo ba am ay preuve am ba pare door a àtte. Ba mu pare da ko envoyé pap jabar ji, envoyé ko ki ko mayoon jabar ji ba pare en jox ko enquêteurs yi ñu visionné. Loolu tamit est-ce que du day gën a suuxal jabar ji? Ak lu tax mu def loolu? Ak lu tax mu ñëw ci tës bi? Koo xam ne dañ la war a àtte suba mardi, foog naa lañ ko war a àtte jabar ji ci tribunal bu Tëngéej, nga ñëw tey lundi tës. Léegi bu ko juge yi déggee xam ne dëgg dëgg jëkkëram dëggal na lii.
Gars yi sa Waa ji de il risque gros de.
Lu tax ñëw tës bi? Ah.
Il risque gros.
Kan waa ji?
Waaw.
Ah.
Bàyyi ba ndaw si nekk ci kaso mu nekk di ko vilipender ndii ak li ko ndaw si wan, li ko ndaw si parkat, li ko ndaw si duma, li mu ko liif, li mu ko mbéj.
Mansour, boo moytul am na yu mu bàyyi de.
Est-ce que ñëwul àttu sil boppam? Balaa muy génn dal ci kawam.
Na def li ma ko wax, na ñaan baat.
Ñaan ba est-ce que tax na koo mucc?
Na tuxu.
Lu tuxu kay.
Aba foo ne?
Babacar sama idole, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw.
Mantou.
Waaw.
Xaw ma nag Mohamed nag ci deuxième partie dina ko laaj, mais waroon nañ laaj Mansour moom bi ñuy génn ñoom ñaar yooyu noonu ka avant goro gi waroon nañ ci digg xool dan la demee, xanaa moom gisul woon loolu.
Ah kay.
Ah, baax na. Gaa yaa ngi may junj loo xam ne Alaaji wax naa la ko ci suuf. Dinaa la ko wax après bu të mbir yi wàccee Aba.
Waaw.
Aba foofu it kaa la. Am na yoo xam ne mënuma ko wax, woote leen ci 88 628 89 90 après ngeen wax ko. Am na yoo xam ne mënuma ko wax tamit. Ah.
Ma kii Mohamed mu wax ndaw si nan la mel quoi.
Xam nga waa ji tamit, Aba, boo ko tàgget gaw ma dina du tax du tee mu tawte. Ndax sa jabar ñu tëj ko, nga war ko jël avocat, nga ne aw ma moyen jëlal ko avocat, te yaa ngi jël en charge entièrement mbindaan ma ca hôpital ba. Ah.
Aha.
Cas bi nii la demee.
Lamine Diop wax na dëgg.
Aba foo ne ba ci.
Lamine Diop sama doom ji.
Waaw.
Nee na ma père, waa ji dafa traumatisé, il a parfaitement, waa ji dafa traumatisé.
Dafa traumatisé, dafa ragal.
Ah, Lamine moo trouvé vrai sens bu kii bi nag, wax baa ngi noonu mantulaay.
Baax na.
Daa xonet. Lii la waa wolof di wax xonet.
Mu jël cours
Daa xonet, billaay dafa xonet.
Waaye waa ji.
Wili pandiwul ndaw si de, daa xonet. Waaye nag comme dafa xonet, waru woon a du mooyu ndaw si ci kaso bi tey fañ bindaan bi ñu gaañ. Question la aussi. Aba te nga trafic balaa ñuy jiitu tës bi li ci des.
Wala bu ñëw ubbi buntu yi fekk leen foofu bu génnee.
Waaw.
Voilà, merci beaucoup. Xibaar dem beeg dikk bi di wéyandi ci Zik FM 89.7. Ñun ñu xamal que ne sur la route nationale ça se complique pour du bàyyi ko du côté de Rufisque, rond-point Sicap Mbao wutali fa Thiaroye, foofu lay jafe na. Ñu xamal aussi que ne du côté de rond-point Cambérène aussi, tout autour des travaux ak autopont bi tax na ba foofu aussi c'est la grande affluence, faudra patienter. Sens boo mënta bàyyi ko da ngay xaarandi, su ko defee nga doog a progresser. Nous nag nous nous trouvons actuellement au niveau du rond-point Liberté 5. Ici pas trop de complications, seulement quelques ralentissements pour day bàyyi ko fi nga xam mooy Castor, di nga xaw a patienter fi intersection ñaar yi nekk ci diggante bi laata ngay expliqué. Yéen ñu bàyyi ko 5 5 rond-point 6 aussi bëgg a jëm fii aussi ak boobu la aussi faudra patienter laata ngay expliqué ci terminus. Su ko defee yéen ñu bàyyi ko fii mën ngeen jël deux voies progresser wutali rond-point Jet d'eau c'est dégagé. Ñu ne ñu mën nañ jaaree du côté de Sacré-Cœur hôtel fi nga xam moom mooy booru Cité Kër Góor gi, foofu la aussi xaw naa yéex entrée Cité Kër Góor gi. Yéen ñu ko progressé Square Liberté da nga patienté. Su ko defee avenue Dial Diop foofu la aussi jëm lycée Blaise Diagne, toujours travaux BRT bi moom mooy yéexal dem beeg dikk. Vous êtes avertis, yéen ñu choisir trajet boobu la jëm place de la Nation, Mantoulaye.
Ba ci kanam kon Aba Chimère, ñu xooli machine ñëwaat.
Yéen a ñu ko doon laaj, def nañ ko, ndax kat yéen a ñu ko jaral. Te coow li coow li yéen la, lépp yéen la. Weeru teraanga la ñu wax.
Money fas yéene wàcce fii ba mu suus. Waaw, pousse 1 % bi fële, wàcce frais de transfert yi ba moins de 1 %, maanaam 0,8 %, ak lu ñëpp bi mënti toll nag. Maanaam yónnee 1000 fay 8 dërëm kese képp nag. Fii wàcc na waay, te loolu dootu fi jógeti. Kenn gën la yombale Orange Money ci mim réew. Orange Money rek weesu na gal.
Lépp yéen la ci mim réew. Orange Money mooy kalpe bi gën a yomb bi amul fenn na jëm kaw waay. Orange Money est un service de Orange Finance Mobile Sénégal.
Orange.
Ñoo ngi koy dund di kontaan di bég. Oui, kan moo ñu nar a bégal ci weeru décembre bi? Lii mbégte lay doon ci àdduna bi yëpp, rawatina fii. Waaw waaw, kontaan. Lu xew? Canal Plus moo woote. Décodeur bi 5000 francs dong, ba noppi ñu leen lay may 15 jours tout Canal. Yamuñu foofu de, soo jëndee décodeur bi 5000 francs, ñu installé la, may la parabole bi. Waa lii ni mu neexee nag, ëpp na. Déedéet, tuuru na.
Et si on pensait autant aux petits qu'aux grands enfants?
Kiabi dit oui.
Chez Kiabi Sam, c'est enfin le moment de préparer les fêtes. Pour passer de bons moments en famille, découvrez dès maintenant notre sélection de cadeaux et de looks pour vivre ensemble les plus belles fêtes. Comme la chemise homme à 5900 francs. Oui, 5900 francs, c'est cadeau. Rendez-vous vite à Sam pour des fêtes réussies. Et retrouvez-nous sur Facebook et Instagram Kiabi Africa. Kiabi dit oui.
Le succès de Jollof Chicken kenn mënu koo expliquer ci réew mi. Ñi jàng marketing yëpp ñi ngi toog di xalaat nu ñuy expliquer le succès de Jollof Chicken au Sénégal. Jollof Chicken, ñu ne ndax cafka gi la, gaa ñi jaaxle lool. Ñu ne ndax niñ ko disposé la, gaa yi jaaxle lool. Ñu ne ndax service bi la, gaa yi jaaxle lool. Ñi jàng marketing yëpp, étude de cas yi ñuy def, ña ngi koy def ci Jollof Chicken. Ñu ne succès Jollof Chicken daal moo jaaxal réew mi, ni succès Facebook, ni succès Twitter, ni succès WhatsApp, ni succès Snapchat, ni xale yi def Snap. Ñu ne vendredi 3 ci la ñuy inauguré Jollof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 3 décembre, Jollof Chicken bu Tivaouane. Vendredi 10 décembre, Jollof Chicken bu Louga. Waa Louga loo lu muy yaatu yaatu yëpp, ñetti koñ laa ci xam: Algérie Montagne, Kër Serigne Louga. Waaye Louga ak li ko wër nee nañu Jollof Chicken la ñu jëm le 10. Le 17 nag ñu daal di ñëw Médina rue 6. Waa Médina ne xam ngeen ni rue 6 moo jël ndam li ci William Ponty. Xam ngeen ni rue 6 moo ñëw nekk léegi Champs-Élysées. Rue 6 moo xew ci jamono. Médina rue 6, loolu kañ la mbokk yi? Le 17. Ah mbokk yi, Jollof Chicken a ngi noonu, succès baa ngi noonu. Jollof Chicken nag vendredi 3 Tivaouane, vendredi 10 Louga, vendredi 17 Médina rue 6. Cey Jollof Chicken, loo sax xame mu neex.
Ak croustillant teneer, commandel rek ñu livré la.
Samsung daal du jóg si di leen teral. Avec eux, c'est encore et toujours les cadeaux. Jusqu'au 8 décembre, à l'achat d'un Galaxy A22, A12, A02 ou A03s, obtenez automatiquement un bon d'achat Auchan pour faire le plein avant les fêtes. Jënd sa smartphone, ñu may le bon d'achat Auchan bu am maana. Waaye yéen dama ne lii ana lu ko dax. Rendez-vous dans tous les points de vente agréés Samsung pour en profiter dès maintenant. Dama ni bu leen ko ratandi ndax lii moom ku yéex ñàkk. Offre valable à Dakar, soumise à condition et dans la limite du stock disponible.
Et dans des infos soporifiques, sur un ton ennuyeux, le présentateur assommait les auditeurs. Oh, pardon. Faut d'abord que je prenne une gorgée de ce Fanta-là. Et c'est ce qu'il fallait. C'est clair. J'ai avalé de la lumière. C'est une explosion dans ma bouche. Ces minuscules bulles à la saveur d'orange coupent et décalent dans tous les sens. Retour à l'actualité. Et place à la météo. Comment le ciel sourit après avoir pleuré? Par un arc-en-ciel. Fanta voit la vie en couleur.
Zik FM, ma radio.
Yaa fi sombi de, eggale ko de.
Kaabi.
Yaa fi sombi mari bati.
Kaabi kay moom auditeur yi laa koy bàyyee.
Eggale ko rek, yaa fi.
Waa jël leen seen téléphone yi ci 88 628 89 90, ngeen bës 1. Chimère, ñu waajal téléphone bi ndax kaa bi tey dama koy bàyyee gars yi ñu commenté ko. Daf ma dépensé, dafa danse. Laataa ñuy ñëw foofu, ñu ñëw ci deuxième partie bi de, fàttali leen ni seen émission Teuss Expresso ak itam Canal Plus ñoo leen ko may. Expresso bi nga xam ne mi ngi ci forfait magique bi nga xam ne bu ngeen ko jëndee du ngeen tàqalikoo ak connexion, waaye itam du ngeen tàqalikoo ak crédit. Jënd puce Expresso lu war la, waaye itam di ci recharger seen ay crédit ak itam internet dafa war. Beneen bi laaj mooy Canal Plus, ci jamonoy fête la ñu toll, décembre la ñu toll. Mu mel ni it mbir yi seetaan film yeeg série yeeg ñoom seen dafay neex. Waaye itam li nga xam ne mooy Boxing Day bi mi ngi ñëw, kon dem leen recharger seen Canal Plus nu mu gën a gaawee. Bu ngeen am, bu ñu amul décodeur nag, 5000 francs la décodeur bi di jar. Dinañ leen ko installer, may leen parabole te doo leen fay dara dara dara, lépp gratuitement lay doon. Su dee da ngeen amoon décodeur Canal nag, ngeen bëgg a réabonné, def leen ko ci décembre bi, ndax bu ngeen ko defee dinaañu leen may 15 jours yoo xam ne tout Canal ngeen di am, maanaam Canal yépp di ngeen ko taal seen kër te ci boo abonné waatee Canal Plus Horizon. Alaaji, ñu laal deuxième partie bi.
Mu gën de.
Waa ji ah.
Da nga neexal ma ci émission bi, lu ko mooy léegi ma tas ci émission.
Ah ah, Alaaji, fii moom yaag tës moom sëy bu dul tas la, mariage bu amul divorce. Chimère, ñu dem.
Léegi yow, sa soxna bi nga xamante ne nii, d'après li nga wax ci moom lépp lay def, est-ce que yow dem nga ci ay kilifaam nga wax ak ñoom bi nga xamee ne remarqué nga affaire yooyu muy def?
Bien sûr, def naa, dematina kilifa yi, demaat ci kilifa yi, mais mooy la ma la wax encore une fois de plus, dafa yéem. Su ma jiitoo lu ne la may def, daf may maltraité, daf may dóor, daf may gaañ, daf may génnee ci mbedd, lu ne mu wax. Te xam nga jigéen fu mu jiitu wax mënoo setal sa bopp. Papam ah, sëy muñ la, dañ doon wax jigéen ñi nañu mun, léegi góor yi muñ. Yaayam intervenir na ba sonn, nijaayam ñëw na ci kër gi, génn dem duggaat, génn dem duggaat ba sonn. Sama yumpaañ mooy ku mu tuddee bébé bi, un an la am, extraordinaire. Mais lu nekk dëkkandoo yi raisonné nañ ko, mais dafa am loo xam dafa nekk ci moom loo xam ne même ses propres parents mun ñu ko génnee ci moom, même jëkkëram jéem na ba sonn mun ko génnee ci moom. Et j'espère que fu mu nekk nii avec li xew, xam naa dina si tirer leçon.
Moom anamu actuellement nii?
Actuellement mu ngi ci loxo yoon, mu ngi ci loxo yoon, yoon teg na ko loxo ba ñu am procès mercredi bi à Tëngéej à 8 heures.
Léegi yow la moo la indi fii?
C'est man li ma indi fii, c'est pour vraiment parce que ay écho yu ma dégg, tu vois, ñu ngi waaj yeesal benn dossier boo xam ne dañuy essayer inculper ma de façon je sais pas comment. C'est pour juste dénoncer li nga xam ne ñu ngi dox dox yooyu, am ñu leen di jàppale tam ci ginnaaw. Ndax encore une fois de vidéo bi ma ko defee, c'est pour wane melokaan, maanaam violence faite au mari dafa am ci dëkk bi.
Parce que yow, d'après yow, tey bu fekkoon defoo vidéo bi, maanaam moom bu demee affaire bi yëpp da koy contourner contre yow.
Dama ciy bokk ci ay pexam. Vidéo bi su ma ko amuloon, dana wax ba génn ci ba set ci wecc. Wa ilaa xale bu jigéen bi dina dem ñibbi këram ne man ak sama jabar dañ ko doon soddoo ko ba gaañ ko. C'est pour setal sama der encore une fois de plus. Te vidéo bi ma ko defee ba noppi, dama ko jël ki nga xam ne moo ñu njëkk boole sama digganteeg moom, daganal sama digganteeg moom pour ñu sëy, moom laa ko yónnee ne ko xoolal soxna si. Te moom da koo boole que man dama koy violenter chaque jour, chaque jour que Dieu fait. Mu naan ma wàññi sa dakar. Ma ne ko léegi ki nga ma doon wax, léegi xoolal kii melokaanam. C'est pour ça avoir des problèmes ne ko kilifa gi xoolal. Ma jël vidéo bi yónnee ko papam ak yaayam ne ko xool leen kii di wax chaque fois man dama koy violenter, xool leen jëmma ji.
Yow soxna si, lan nga koy def chaque jour ba mu lay boole?
Dara, jalousie. Damay wax téléphone sax mu mer pour un rien. Soxna si day dënnam day fees pour un rien mu mer. Te su meree il faut mu exploser, il faut mu ni dara ci kër gi, ça passe pas.
D'accord, léegi xale bi nga xamante ne nii moom moo leen doon liggéeyal, ci ban état la nekk actuellement nii?
Waaw, état bi mu nekk nag sonn na lool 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 lool, sonn na lool, mais mu ngi def ay soins am, alhamdulilah. Suñu borom tam mu may dimbali ma mën koo taxawu mu faju, ndax ku ñu tooñ moom taxaw mooy man mi nekkoon borom kër gi, damaa dem taxawu xale bu.
Yow yaa ko jël totalement en charge.
Maa ko jël totalement en charge. Ay waajuram, kilifa mi mer lool lool, lu nekk yekk nañ ma ko nag, waaye ma jafanu suñu borom rek xamal na leen daal metti na lool, waaye tam lépp loolu lañ ci jublu rek des dinaa ci ànd ak yéen ba nga xam ne seen xel dina dal.
Bi problème bi amee, yow nga far ak xale bi bàyyi sa jabar en rade, naka la ko say mbokk dundee?
Balaa may dem ci mbokk yi sax, damay wax man mii di wax ak yow, man maa ko njëkk a dund mu metti lool lool balaa mbokk yi, parce que dama nekk ci digg bi, muy sama soxna mu amal ma ñaari doom, mu metti lool. Beneen pàcc bi tam, jànk bi ma jox ma ko, dénk ma ko, mu ñëw liggéey ci kër gi, ma nekk ci digg bi, ay mbokkam ñëpp ma mere, même pour jox ay bien, ay besoin samay doom, koo si woo du ma jël téléphone, mere ma total.
Gedd ma total, sànni ma total.
Say doom?
Déedéet, moom ay mbokkam soxna si. Mais dafa am loo xam ne dañ ko war a comprendre. Man dama ne sama xalaat bu gàtt, dama ne gis nga am na loo xam ne nit woo ko cautionné, nit woo ko mel, soo ko melee dana war yeesalaat tag tabat la nga amaat ay jikko yu extraordinaire, jikko humain moo am solo ci nit. La may ne violence faite au mari mu ngi fi, te man dama ko dund. Fu ma dem ñuy ma muñul, mënumaa wax len la nga xam ne.
Am na lu xew seen diggante sax loo xamante ne nii yow waxoo ko fi.
Ji déedéet, mënuma ko wax ci dof dafa yem. Sëñ bi.
D'accord, léegi nag fi mu nekk nii yoon teg na ko loxo, moom bu génnee da ngeen di àndaat dem wala yow ban taxawaay nga jël, ban décision nga jël sa diggante ak moom?
Non, sama diggante ak moom, même su yoonee def liggéeyam, man je continue vraiment à l'appuyer, jëm ci jàppale ko ci li muy soxla. Sama njaboot gi moom kenn waxatul loolu. Chaque jour moom maa ngi leen di bàyyi xel, ndax sama mission ci ñoom depuis jour yi bu ñu jutee maa ngi koy dox. Waaw, léegi soxna si moom nag yoon su ko tegee loxo itam ci kayit fu mu ne nii sama soxna la, mënuma nangam, mënuma du sama soxna wala nangam, ndax bàyyi ma ko, waxuma.
Da nga koy jëlal avocat.
Jël avocat, j'ai pas les moyens, awma njëgu am avocat. Man kay suma avocat sax.
Mais moralement di nga ko taxaw.
Mais moralement bëgg naa ko taxaw, mais moom bëggul. Maanaam moom dafa def benn x ci man. Peut-être dañ ko lavage de cerveau, wax ko ay mbir sa jëkkër nanga nanga wala moom aussi nit kese la. Raas nañ boobu ba nga xam ne mu bëggatul leen. Maanaam bañ koy njëkk indi tribunal sax dama ne ko mais soxna si nag, mais bëgguma sax xool. Même bi mu koy yóbbul ay bagages am ci gendarmerie, mais xooluma, faalewu ma, déglu ma. Waaw, maanaam elle est vraiment dafa sës daal daanaka.
Léegi yow lan nga bëgg?
Non, man daal sama kàddu mujj xamal la na pour nit yi xam ne am na ay góor yàlla yu nekk seen biir say sonn loolu, seen soxna yi di leen def lu ne, te seen soxna yi fu mu dem seen ginnaaw wax ñu ñëw toroxal seen borom kër yi, te ils sont des innocents. Man maa ngi nii, j'en fais partie, ma sonn loolu, mais fan laa koy waxee sëqate. Li may wax sama dernier kàddu bu njëkk mooy itam ñu bàyyi xel ne sama dossier bi nekk ci yoon, ëllëg ku ko bëgg a ku ma bëgg a tuumal di ma ubbil dossier jëm ci sama diggante ak sama njaboot wala sama diggante ak soxna si nga xam ne yoon teg na ko yoon, ñu xam ne lii dénoncé woon naa ko démb, tey doo ko ñëw. C'est juste ma am benn gannaaw boo xam ne dañuy ma bàyyi xel pour ëllëg suite bi si am.
D'accord.
Waaw, jërë ngeen jëf.
88 628 89 90. Alaaji kafuma de tey auditeurs yi laay jox kàddu ci yar ak teggin, ñu conseillé waa ji waaye wax ñu seen xalaat. Alaaji, yow sa xalaat ci mbir mi.
Sama xalaat.
Alaaji d'abord.
Waa ji njort naa ni xaw ma ban souffrance la dund, mais dafa mel ni dafa toll ci moment wu na mu ca yabu ca ku ma ci ba max ma jël. Na mu ca yabu ca ku ma ci ba max ma jël. Waa ji fi nekk nii dafa ñemewul fase ndaw si, mais doyal na ci ndaw si. Lan moo ko poussé nag ba mu doyal ci ndaw si? Loolu question la. Est-ce que dafa gis lu mu ëpp yaakaar que ndaw si? Parce que jigéen mën na la bundu xataa nga ba nga yegg ci état boo xam ni, mais da nga naan bu ma ko bàyyee après fan laa jëm, am na ak moom njaboot ak nangam ak nangam.
C'est vrai, calcul yi.
Mais est-ce que waa ji gisul ci jànq bi lu mu ni kii ëllëg bu nekkee sama jabar, est-ce que du ma gën a am jàmm?
Maanaam ay qualité.
Ay qualité, est-ce que du ma gën a am afiya? Est-ce que du sama xel du gën a dal? Pourquoi pas aussi mu nekk sama jabar? Jigéen la, est-ce que mbëggeel mënta judd suñu diggante? Parce que mu ngi toppatoo ndaw si. Du ma waxuma ni daa bëgganteeg mbindaan bi, parce que boobaa mun nga feeñal ni xëy na ndaw si jabar ji daa gisoon ci moom que dañu nobante woon. Du loolu.
Moo tax mu attaqué Jànq bi.
Non, du loolu. Non, mais après l'accident bu fee yi amee ba noppi, waa ji am na leneen lu ko alimenté waat ci côté sentiment digganteem ak jànq bi, ñeewante, qualité yu baax, jikko, comportement méngoo itam ak kee torturé ko ba yegg ci këng te mënut a tas, mënut a fay, mënut a ñaan baat. Xëy na amul caractère boobu. Boobu ma am man. Moom xet gi lay na ma ni la bàyyi ma dem ñibbi sama kër ndaay, sama kër bàyyi. Xam naa ni daal waa ji egg na foo xam ne boo sàgganee nee na bu ma duggee ci kii.
Jabar la. Bo nit nag ñaare nag golo moom bu la tooñee.
Wala sax au delà de ndaw si, mu jàpp ne ndekete jigéen bu am qualité bi am na fi.
Am na fi, voilà.
Mu gis beneen façon jigéen.
Waaw, parce que.
Bu méngoowul ak.
Parce que golo bu tooñee xëy daa nekk ci taatu garab.
C'est vrai.
Waa ji ni muy osé nii fi nekk nii tey dafa yemale génn ak des. Xëy na nag daa ñimeegu la tëb tëb ni rek ni ko fase naa. Waaw, ñimeegu ko, xaw ma nag fu ko am na lu mu ciy tiit daal. Mais tey bu mënoon a génn génn tey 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 tey. Mais nag man li ma lay conseiller mooy assumer, parce que mënatoo dund lu gën a metti li nga dund ko. Bu dee li nga wax moom noonu la demee. Ndax du mën nañu la du du ma ne du ma nee nañu laa nu ne. Maa nu ne du ma dumaa nañu la ko. Wokke nañu la nu ne. Saagaa nañu la nu ne. Xatale nañu la nu ne. Ci ni nga ko waxee yow. Moo wax de, moom moo wax de.
Dëgg la.
Léegi nag kon comme tëdd ndënd tëgg ndënd ak sémbañ lay doon. Waaye na neex benn mbaa mu naqadi benn. Doona ci digg bi.
Neex benn, naqari fukk.
Bu ndaw si génnee, gérer ko, nekk ak moom, wàññi fitna ji. Boo bëggee takk ka ne nga takk ñambaas ci. Bu fekkee nag da ngaa gis ni kii moo lokk sa bët. Waa ji am na lu mu yëg ci jànq bi de. Xëy na yëg-yëg bu bees la nag.
Ah, am na message yi de, am na ñu dëggal wax jooju de. Ci sama message am na daal ñu ma dëggalal diggante waa ji ak jànq bi lan la. Loolu nag moom. Peut-être waa ji moom moo moom moo ko mën a leeral.
Nëbbu ko woon. Non. Wallahi waa ji nëbbu ko woon, parce que waa ji mantu waa ji ñi muy wut a doxaan bay xalaata doxaan ci jànq bi ci biir kër gi. Mais après bi accident bi amee nag, bi bu mu amee kii, nu ngeen koy waxee, attroupement. Attroupement baaxul. Bu amee attroupement dafay jaxasoo. Maintenant yeneen sentiment dafay feeñ te day génnaale ak fit, suuxat mu màgg, suuxatul mu màgg. Moment bi muy demee.
Maanaam sentiment bu mu gis bu bees.
Bees.
Moo indi fippoom.
Mu indi fippoom.
Moo indi fippoom.
Te gis nga jànq bu ndaw bu deretam jige, mu tëdd ci lalu hôpital, clim bi jàpp ko, mu tëdd tëddaat, yeewu, kanam gi day belli. Boo ko xoolee ak ku nekk ci ginnaaw violon bi nii.
Ak yërmande gi mu am ci moom aussi.
Waaw, ak boo ko xoolee ak ki ne ci kaso bi ni fuññi, nga dem gendarmerie di ko xool, mu ni muññi, bëgg te wax ak yow, xulli bëtam. Boo méngalee ñaari kanam rek, kii tawat ngay gën a ñeewante, kanam gi day belli. Waa ji am na.
Chimère.
Waa ji am na lu ko ñulug de.
Chimère, ñu ubbi téléphone bi. 88 628 89 90.
Waa ji li ñulug li nga ñulug na ko de.
Li ñulug.
Li nga
Yow man sa diggante Linguère laa ba àndu leen tàqale ko. Chimère, buñ mënee am téléphone bi, 88 628 89 90, ñu bës 1. Ayca.
Sista Ndiolé nee na ma bëgguma sa gis-gis, damaa xalaat tong.
Ah, kan Ndiolé ta?
Ndiolé, non, Ndiolé sista bi animateur, animatrice la Ndiolé.
Ah.
Daana ñëw fi ñu koy invité ay émission, ku baax, sama jigéen bu baax.
Ndeysaan, ñu ngi lay nuyu. Chimère, ay ci téléphone bi.
Li ma la wax ni madame Ba Ndié xam na li ma gis nga Mantulaay, xam nga jànq bu ndaw, surtout ma jànq yi di liggéey, seen deret day jige. Bokkuñu sa genre yi nga xam nàmpal nañu nàmpalaat. Jànq yi ndaw yi nii, bu ñu demee hôpital ñu xaañ leen, clim bi jàpp leen, dañuy belli.
88 628 89 90, ñu bës 1. Allo.
Wallaahi waa jànq bi soxatu ko.
Allo, allo. Chimère, téléphone ñëw na wala ah?
Daba mantu li ma jàngat nii, gaa yi ko gis bari na de, mantu. Li ma xalaat nii, gaa yi ko gis bari na de.
Baax na.
Gaa yi ko gis bari na de.
Baax na.
Mante Diané, Mante Diané, nuyu naa la de. Waa ji na am fit, waa ji na takk fitam.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, soxna Mantoulaye, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Mouhamadou Mansour, ñu ngi.
Waaye ñu ngi lay ziar bu baax a baax, sang bi. Ñu ngi lay ziar bu baax, sang bi.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Man de dara waralul woote ji, Mouhamadou Mansour, mooy dama bëgg ci yow rek.
Ndeysaan.
Ndax war gaynde yi liñ ci wax. La.
Dafa 15 ans maa ngi koy pratiquer. Sama soxna sax ci laa ko xamee.
Ndeysaan, ba takk ko.
Ba takk ko. Li ma la mën a wax mooy Macky Sall bu génne woon décret ni war gaynde yi bu ñu dawati, ku ci daw nañ ko tëj 10 ans. Buñ ma tëjee dinaa génn, dinaa dawalaat sama war gaynde.
Maa la ko wax de.
88 628 89 90, ñu bës 1 seen xalaat ci tus bi, élément bi nga xam ne moom lañ teg léegi nii, dañoo xaati seen xalaat bu baax a baax a baax ay ci.
Mais
Allo.
Xam nga dafa am loo xam ni seetu leen ko ci dossier bi. Waa ji nee na bi mu yóbbu film yi, ah, nañ jëlal ci alaaj.
Allo. Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi nuyoo ziar soxna Mantulaay.
Ay ci yow rek la ñuy teewlu.
Wallaay laa fi bu leen am benn xalaat man soo bu ma am benn xalaat ci waa ji, gis nga waa ji li muy dund. Man magum jëmm laa, maa ngi dëkk fii à côté, sori wu ma leen. Wallaay laa fi même chose lay dund. Même affaire bi. Gis nga gor di jullit. Am ak nit ay njaboot. Billaahi, man dafa mel ni waa ji buy wax dafa mel ni ma dañ koy man maa koy yónni. Man seen TV da ngay jéggi sama kër, ñaari soxna laa fi yor. Waaye wallahi laa
Ci ñoom ñaar kan moo la ciy door?
Bu mujj.
Ku mujj ki.
Dóor, non, dóor moom du ci am.
Dóor.
Léeg-léeg mu Déglu ma wax la, déglu ma wax la.
Waaw, sonal quoi, sonal, fitnaal, fitnaal.
Min bi rek song na ma, léeg-léeg mu song ma, mais man du ma la dóor, du ma la laal, mais boo ma songee dootoo song.
Waaw.
Mais walla asim jëfin ji, waxin ji, dafa mel ni waa ji maa ko yónni. Man bi muy wax sama ronko ñaa ngi wat.
Ndeysaan.
Jigéen ñi am na ci ñoo xam ne dañoo violent, dañu waxante dëgg. Waa ji de gor di jullit, dafa sédd lu bari.
Wallaay ndeysaan.
Même li mu dem di faji jànq ba, yéen tam faj ku feebar ak faj dem di taxawu ku ñu tëj, lan moo gën a nekk farata? Man waa ji dama ko comprendre parfaitement parce que dama ko.
Ñun dañuy laaj, ñun xam nga ñun dañuy laaj rek, ñun dañuy poser ay questions ak joxe suñu xalaat.
Dama lay wax Non, xam naa yéen da ngeen di relater.
Waaw.
Pour jariñ. Parce que fii ma koy waxee nii, man dem naa ci procureur, sama plainte mi ngi foofu di xaar. Kii xam nga lu muy def, xam nga kii jànq la dóor. Kii njaboot gi mu jur samay may jàpp di wulli. Su ma la wanee image yi ma yore, man boo bëggee bu may xëy. Wan la image yi nga xool.
Mbaa du leen gaañ rek.
Waaye da leen a gaañ. Boo bëggee boo man tey xëyaguma, maa ngi nii, ma jaar foofu wan la image yi nga xool, mi ngi sama portable. Bii ma gàmmu jee damay dénkaane day wulli ba xale bi di wàccu.
Do xanaa du doomi boppam.
Doomam.
Doomi boppam. Keneen nag dama ko jëleel moom, amul keneen ku mu épargne ci àdduna. Wax.
Waa Waa léegi xanaa yooyu dañ ci am natt ba doo ko mën a bàyyi.
bu leen am sax.
Nee na porté na plainte.
Déggoo li ma la wax, gor jullit am ak njaboot nit ngeen tuur seen deret, caaxaan tàqaleetu leen. Dem naa maison de justice, signé na fa loo xam ne keroog bi mu ko signé nee nañ ko boo demee tribunal xam nga ne dafay xaar. Boobu ba léegi damay incité pour yóbbu ko. Parce que démb ba may dem procureur xaw ma lu ma yóbbu, parce que xam naa ne lii li waa ji wax la. Benn heure ak beneen bu ne man nga daanu ci jéyee boo xam ni doo ko gérer. Mais xam nga àndu nawle dafa metti, surtout boo koy sàmm yow. Mais waa ji fi muy waxe parfaitement dama ko xam, am daan moom ñaari doom bu leen xalaat leen loolu. Kii mi nga njabootam yi. Oh wallahi la am na de.
Mais mën ngeen yéen ñaar mën ngeen nuróole ay cas, mais doo leen yem situation ci wàllu am-am, ci wàllu mën-mën, ci wàllu.
Non, man sama jabar dama lay wax manquéwul dara dara dara. Xam nga lu ñu jotali. Yenn di taxawaalu ni day ay gàddu saa di dugg ci wër di jaay fa ne ko doo ko ne parce que amuloo dara looy manqué ak soxla. Te li waa ji wax lu mu mas a def filmé naa ko, yónnee naa ko papa, yónnee naa ko yaam. Niroo ka ëpp na.
Waaw, mais est-ce que dem jigéen boo tollee ak moom ba dem ci di ko filmer ndax ay def-defam, yow en tant que góor aussi, yow tam vraiment kilifa nga, yor nga famille, am ñaari soxna, mais mën nga am pexe quand même.
Jàppante nañu, boolante naa, mais xam nga li ma la wax rek, man ay ànd dafa diis, bu dee gor nga. Caaxaan génnewul la. Wallaay am nañ fulla, am nañ fayda, dañuy gor te bari lu ñuy xool.
Mënoo ko diri génne aussi.
Ndeysaan.
Non.
Je comprends.
Non, munoo ko, da ngay mën a xam nga. Mais Situation bi di nga def situation bi.
Ngay négocier rek. Mënu continuer. Wallaay c'est vrai, ah li may wax nii ak am solo parce que mënoo ko dóor, mënoo ko génnee par force kër ga ndax njaboot gi nga am ak moom. Déggoo mu ne deret bi bu ñëwee rek dafay indi gàllankoor ci tàqalikoo gi.
Wallaay wax na dëgg. Wallaay wax
Bëgg na tàqalikoo moom, mais da koo mënul ndax njaboot gi. Donc dégg ku dem bay jël sa jabar yóbbu procureur. Wallaahi 88 628 89 90.
Wallaay wax na dëgg.
Ngeen bës un, ngeen ñëw joxe seen xalaat.
Wallaay wax na Te gis nga Mantoulaye, bu nit dee dund benn souffrance ak.
Bu ngeen ci amee solution aussi.
Benn jafe-jafe bi, yow góor nga mën a jël décision léegi wala nga naan ko lu tax jëloo décision, fekk na da nga dundul situation boobu.
Donc moo tax jarul situation bu ne jarta natt sa bopp.
Boo kay saa boo ko nattee sa bopp da ngay juum.
Da ngay juum.
Wallahi wala azim.
Parce que yow c'est vrai.
li mu wax nii lu yenu maanaa la.
Li nga mën a dund du keneen mën na ko dund.
Lu yenu maanaa la.
Lu yenu maanaa la.
Koo gis rek.
Mais ñoom am nañ association les maris battus.
Man duma ci bokk.
Ah, am nañ association.
Man duma ci bokk.
Am nañ association.
Man maa dul nangu jabar dóor ma.
Waaye yow doo ko nangu.
Man boo ma dóoree damay tas.
Alaaji, yow doo ko nangu, mais am na ñoo xam ne amuñu le choix, dañoo bëgg jabar bi wala leneen wala leneen.
du ma fa ne.
Ñaata jigéen ngay gis?
Du ma fa ne. Mais nag Mais nag par contre
Góor di leen dóor, di leen dóor. Nit ñëpp ñëpp naan leen génne leen ci sëy bi, jigéen ñooñ toog.
Mais nag man lay par contre moo loo ma def mën naa ko muñ, mën naa tas, mën naa fay, mën naa def yëpp, mais par contre wax dëgg Yàlla, su ma la waxee mën naa ko mën jóob, man waxuma dëgg. Du ma seetaan mukk jigéen di duma sama doom, sama doom moom di ko dóor, di ko torturer. Non, loolu man sama bakkan laa ci teg. Loolu moom bu yeboo yow ma violenté la appelé nga dem outil médical.
Tëj ma.
Nga tëj ma, mais sama doom doo ko violenté. Sama doom amul jabar ju may permettre nga am sa nu ko wolof di waxee, sa këllal de bu sa boo dikkalee mel ni ko xabtalu. Di jël xale bu ko rey. Xale muumin la. Non, xale ak mag moom, man sama kanam intouchable lañ tudd. Xale ak mag intouchable lañ tudd. Du ma ko permettre jabar, du ma ko permettre nijaay, du ma ko permettre kenn. Xale moomin la, mag moomin la.
Mooy dëgg sax.
Nit bu xësee am 70 ans wàll yu la, ku amagul 18 ans wàll yu la. Def ma lu la neex, bul tëdd ak man. Bu may tëdd solo ñetti jiin, bul sol, bul ma toggal, bul ma yàkkal. Bu ma nee benn nee ma fukk mantu lay. Boo ma dóoree su ma ko mënta muñ ma fay. Góor ñaa ngi fay mantu lay.
Ñu ngi fay de.
Xam nga wàcc, man ni may wàcc ni dem sama kër naan benn kaas ko fi tëdd nelaw tuuti. Am na ñoo xam ne bu ñu wàccee sa bàpp fii la koy wax El Hadj Ahmed Aïdara, dañuy xool fi circulation bu xat bi ne. Ñu dugal fa seen oto.
Xaar.
Pour seen yoon gën a yeex. Mais loolu mooy fayu góor.
Bugguñu taal gaaw àgg kër ga.
Fu egg seen gàlle ay 22 heures sangu Ndax coono
Ndax coono rek. wax yu ñaaw, xas yu ñaaw.
Waaw, yooyu yëpp naa ko.
Làmmiñ bu ñaaw.
Mais jàpp sama doom comme ni waa ji wax nii, di ko duma, ma koy filmer. Barke rasulillah, boo ko nee tépp, bu ma la nee tépp, kaso laa jëm.
Wala waa ji nee na dafa am fu mu ma bëgg a àggaloo te nangu ma fa àgg.
Dafa egg nag. Non, il faut mu jël responsable egg fa pour protéger xale bi. Moom dafay protéger xale bi. Kilifa la, respecté naa ko trop de, mais ànduma ak moom foofu parce que moom bu ko boppam gënal xale bi, parce que bu fekkee bañ a dugg kaso ak bañ ñu gàdd ko tax mu seetaan xale bi. Mu ngi exposé wu xale Waaw, bu mu exposé wu xale bi.
Déggoo nee na ba muy dem gàmmu ji dafa dénkaane xale yi.
Yow boo nekkee jigéen bon, am sa doom ak ni doom mel ci ndey.
Waaw.
Nga jàpp sa doom ba ko rey.
Ak ni doom neexee.
Yaa xam mais sa mbos doo ko rey. Yow sa parti amul rey ko. Mais jëlal kaneen waay.
Doy na waar de, chimère ay ca.
Ay yow, sama doom kenn du ko dóor.
Am na ñu soxor. Allo. Wallahi am na ñu soxor.
Non, respecté naa ko de, mais ànduma ak moom foofu de, dama koy xelal ni ko na protéger xale yi.
Allo, oui.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Mantulaay.
Waaw soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar bu wér waay.
Maa ngi nuyoo, maa ngi ziar.
Alhamdulilah.
Waa, di apporter sama participation. Waaw, man nag dama ànd ak Mansour ci li mu wax. Ndax ku góor ki moom mooy nekk kilifa. Day mat kilifa. Ndax man jabar mënuma laa takk. Di la sama biir kër. Nga di ma dóor. Toroxal. Man maa la takk, takkoo ma.
Dëgg la.
Dama lay fase. Doom yi ñoo ko bokk, fase la du teema topp.
Dëgg la.
Waaw.
C'est vrai.
Ku góor ki daal li ko war mooy jël ay responsabilité am, xam ne responsable la. Protéger doomam.
Doom yi.
Am fulla ba jabaram du ko doon, ndax nag man duma nangu jigéen ju may yilif. Jigéen li ko war ci góor nooy la, ah góor jigéen dafa war a nekk refuge góor. Waaye jigéen warta nekk koo xamante ni yaay fitnaal sa borom kër.
Wallahi.
Muy jaaxle.
Wallahi.
Waaw, man daal wax dëgg Yàlla, ku góor ki daal laay yedd. Na jël ay responsabilité am, xam ne moom mooy góor.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi jéggalu na.
Dëgg la.
Rafet na de, kàddu yi am na solo.
Jéggal nañ la, Jéggal ñu.
Wallaay wax nga dëgg.
Jéggal nañ la. Jéggal ñu.
Wallaay wax nga dëgg. Kàddu yi rafet na. Góor day mat góor.
Wallaahi.
Xeexuma, xuloowuma. Boo defee mën naa muñ. Boo toggulu neex garaawul. Boo fóotul baax na. Mais xale bi ci kër gi, Mantoulaye.
Doo ko toroxal.
Ah non, non, non.
Di ko torturer ko dóor, loolu du yoon.
Non, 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 je badine pas.
Yoro Ndiaye Italie, maa ngi lay nuyu sama càmmiñ bu baax boobu. Aja, allo Chimère.
Allo, bisimilah.
Bisimilah, Papa Youssoufa Seck.
Waa, woote naa ba sonn, mais sëñ Mansour, borom xam-xam bi laa ko bëggee, man xam laa ko bëgg.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàgg naa ko topp nag.
Jërëjëf Seck.
Waa, yal na leen Yàlla gën a jubale.
Amin, amin Seck.
Amin Seck, amin Seck.
Waaw, moom jabar ci boppam ak jëkkër lii mënta ñàkk, parce que képp ku weddi Yàlla ni na ngeen di topp xam-xam, képp ku ko weddi rek maanaam ngay mujjee bala ngay dugg ci jabar. Waxuma sax xam-xam, mais man ñi rek indi nañu xam-xam ci teetlu. Kii war naa ko wala waruma ko takk, kii war naa sëy ak moom wala waruma sëy ak moom.
Seetlu, waaw.
Sëñ Mansour, boo demee ci man bul usulu ëkk ma moo xasalu yi joxe na ci ay chiffres. Numéro 1 bàyyil, 2 baax na, 3 baaxul, 4 baaxul, 5 aw yiw la ak ke, 9 njàqare ak musiba ak nii muy mujjee reyante wala noonu. Ah, dafa am. Ndaxte sunu borom nee na maanaam af asituma annama xalaqnakum Di leen ci foo lépp lu ma bind ci xam-xam laa ko bindee.
abasan.
Man daal ma bëgg daal muy mën a keneen bala nga dugg ci dara ak loo mën a dugg rek na nga ko seet ba xam.
Dëgg la.
Yaa man façon seet nga koy seete, mais na nga ko seet rek.
Dëgg la.
Waaw. Jabar du caaxaan. Surtout jigéen. Waaw. Waaw, sëñ Mansour, benn jigéen boo xëy bi ñu ko mayee, bi waa ji bëggee ànd ak moom, dafa am ko loo jàpp waajaale yi di ko weñaar. Waaw, di ko weñaar mu yuuxu. Kon waa ji ak moom ak keneen, balaa kenn dugg ci jabar na nga ko seet ba xam seen mbir sa dëpp na wala dëppuwul. Da nga yor alal ju dujee dugg ci jabar dootu am dara. Da nga dugg ci jëkkër itam dootu wér mukk. Da ngeen dugg ci jabar itam seen ak mujj rayante ci mu mujj. Yooyu yëpp dafa am ci xam-xam. Waaw, man daal loolu daal laay dugul waa ji, ndax waa ji kenn mënatu ko yedd itam, kenn mënu ko yedd. Waaye jigéen moom yàggul sax. Serigne Touba ngi, Alaaji Malick ngi nii, ñeneen ak ñeneen a ngi nii, ba président yi sax. Jigéen mooy jur ku tedd, jigéen mooy jur ku tedd, nekku ci wàllu yu rek. Képp ku tedd rek jigéen la jur. Te boo toroxalee sa jëkkër moom mi ngi mel ni rek bépp jigéen boo xam ni njaaloo nga, na la wóor ni yow wàllu yu du doo ko jur mukk. Noonu la ko xam-xamee waxee. Yàlla nag moom moo yor yëfam.
Waaw.
Lu ko soob def. Waaw, Yàlla nee na yonent bi li Yàlla ahlul kitab ala qadiru ala seen fadlillahi wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasha wallahu sul fadli azim. Nee na ko ngëneel maa ko yor, kenn yoru ko. Santul Mbàkke, santul Sekk, santul si ku ma soob laa koy jox. Kon loolu laay diggee nit ñi. Am na benn aaya nag, am na aaya, benn aaya maa foofu laay jeexee ndax aaya na mooy maanaam amraatu lootin wa amraatu nooyin. Aaya boobu ba mu jee, képp ku ko bind jox ko sa jabar, sa jabar dootul njaaloo, dootul bañ, dootul dóor.
Ah bon?
Waaw, te ni ma ko xamee.
Doo ko baamtu, doo ko baamtuwaat.
Ah déet, yaa ma ko gën a xam.
Non, xaw ma ko.
Yow soppi bi ma la sopp moo tax ma dugg, ndax dugg naa ba sonn, waaye yow pour ma wax ak yow rek.
Ndeysaan.
Ndaxte dama lay déglu ci fu nekk.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan.
Kon jaagin jëf.
Sama papa ju baax, papa Youssoufa Seck, ñu ngi koy jaajëfal ak a baax.
Ndeysaan.
Sama émission 11h waxtaane ko tous les jours day woote.
Ah.
Di ñu baaxee ay tegtal yu am solo la ñuy baaxee.
Ndeysaan.
Ci wàllu sëy, ku sa doom të.
Ndeysaan.
Lépp lépp la ñuy baaxee ci tegtal yoo xam ne nit ñi dañ koy baaxee gratuitement ngir ñu def ko gën a ñoŋal seen dund. Am ñu sa fay suñu papa Youssoufa Seck, ñu ngi lay jaajëfal bu wér a wér a wér a wér a wér a wér.
Ndeysaan.
Di la jox rendez-vous ci kanam tuuti 11h ci télé bi ci waxtaane ko incha Allah.
Nañ xool si, nañ xool sëy, nañ xool sëy rek ab sa waaw.
Absa Ba maa ngi lay nuyu.
Mantulaay. Nañ xool sëyin wi rek. Xam nga des fois ñu ni jigéen na mu sëy rek doom jooju lay am.
Dëgg la.
Ni nga juree del xool na nga sëyee.
Dëgg la.
Man wax boobu sax, c'est-à-dire que du ma ko jël wala visé ko à 100 %, def ko yëfi aada à 100 %. Da ngay sëy nu rafet ni sax am aada ba du loolu, du sax loolu. Mantulaay. Mantulaay, man ak yow bu ñu mënee def émission une heure de temps sax daa fekk xol yi nekk benn.
Dëgg la, dëgg la.
Bu xol yi nekkul benn.
Dëgg la.
Wala nga wax lu ma gêné wala mu wax lu la gêné sax.
Dëgg la.
Mu am perturbation.
Dëgg la.
Sàkkaa nag ñi nga xam dañuy bokk benn lalu sëy. Ñi bokk ndey ak baay ñoo gën a sensible, ci benn biir la ñu bokk judd. Bokk benn salab ak benn wax. Ndey ak baay. Mais bu ñu juddoo ñoom, bu ñu bokkul sax jikko.
Yónente wuñu jàmm, déggalante wuñu. Ku mag ki du wax ku ndaw ki ba mu faale ko. Ku ndaw ki duñu ko duma ba mu.